Donc maa ngi ñëw sama 5 minutes. Ah, mu nekk lu am solo ci dès le début ci waxtaan bi dafa am lu am solo lu ma wax. Ma ne kuy wax ni Yàlla dafa wax nañ topp Yàlla, topp yonentam, man mii ci loolu laa nekk, képp kuy muslim ci loolu la nekk. Képp kuy wax ni nag Yàlla topp ko moom mooy topp Alxuraan, topp yonent bi mooy topp sunna, ndax Yàlla dafa jox yonent bi Alxuraan ak sunna. Kuy wax loolu fii ba àdduna bi tukki du la génne lay ci Alxuraan aaya bu lay wax loolu du am. Fii ba àdduna bi tukki du ko génne, te loolu défi la. Moom du ko tontu, keneen ku fi nekkit ak ku munti doon ba àdduna bi tukki du ko tontu. Te loolu vraiment moom moo fi nekk ba léegi. Xam naa du ci ñëw. Donc aaya yi ma indi la indiwaat rek, may indiwaat beneen leeral. Bu fekkee nit dafa wax ñëw ni Yàlla dafa jox yonent bi Alxuraan, waaye Alxuraan ji kase nit ki mënu koo topp ndax Alxuraan ji, bon, peut-être dafa wax ne leerul. Loolu moom défi la boo xam ne moom ak Yàlla la, ndax Yàlla moom moo tuddee téere téere bu leer, wax ni ay aaya yu leer ñoo ca ne. Donc loolu du samay wax, loolu waxu Yàlla la, du samay waxi baay wala waxu keneen. Ka bind téereem wàccee ko ci jaamam moo wax loolu. Donc kooku kuy weddi loolu, kooku Alxuraan la weddi, man samay new ci. Beneen mbir boo xam ne aussi bëgg naa ko indiwaat, Yàlla ci boppam dafa wàccee Alxuraan ci làkk arab bu leer, maanaam nekkul loo xam ne souvent dama koy rappeler, ma ne Yàlla comme li Maam Balla di wax naan ay hii hii wari hin, Yàlla wàcceewul loolu. Yàlla dafa ñëw ci li nga xam ne moom la nit ñi di làkk, nga xam ne moom moo leen ko jàngal, ndax Yàlla moom moo def li ñuy wax ni xalaqal insaan ba pare allamahul bayaan, jàngal ko waxin. Yàlla nag loolu mu jàngal ko waxin, mais loolu lay waxee ak nit ñi. Yàlla yonent bi mu ñëwee di làkk arab yi, li nga xam ne moom moo ne ci téereb Yàlla nekkul làkk bu bees boo xam ne arab yi dégguñu ko. Arab yi kay dañoo xam bu baax a baax a baax li muy wax, ndax làkk boobu moom la ñuy làkk. Donc wax ju leer la doon wax ak ñoom, ñoom ñu xam li muy wax. Léegi foofu la problème bi nekk, ndax damay wax ni il faut que nit mu comprendre benn affaire. Maanaam man tey li may làkk ni dama ko hérité ci ñi nga xam ni mooy fa laa juddoo. Ñun li humanité bi di wax, maanaam ak li ñu xam, loolu Yàlla moo ñu ko jàngal, ndax loolu dañ koo donn ñun ci fi nga xam ne moom lañ yaroo ak ci ñi nga xam ne fa lañ juddoo. Yàlla dafa bind Aadama, jàngal ko bépp xeetu xam-xam, comme li muy wax ne wa allamal aadama al asmaa kullaha summa aradahum alal malaika. Waaw, Aadama moomu dafa jur am ay doom, loolu di perpétuité wu, maanaam loolu di loolu ñu koy doonante. Waaw, mais wax la yooyu noonu ak xam-xam boobu noonu Yàlla jox Aadama, nga xam ni moom moo tasaarewu ci kaw suuf. Mais Yàlla bu ñëwee noonu lay waxee ñun. Yàlla indiwul làkk bu bees di wax ak nit ñi. Il faut que li loolu nit ñi comprendre ko d'abord. Donc Alxuraan nekkul lu lënt, lu leer naññ la, te ki bind téere bi loolu la wax. Léegi nag su fekkee nit dafa ñëw wax leneen, dañuy topp leneen, mais na ñëw indi effectivement fan la Yàlla waxee nañuy topp leneen. Comme man ne ma indee aaya ne Yàlla dafa nañ topp Alxuraan, man loolu rek laa bëgg. Comme ça léegi mu leer. Léegi suñ paree nag ci loolu, bu ko neexee mu dugg ci leneen, bu duggee ci leneen lu mu mënti dugg, après loolu di ñëw tontu ci. Indi benn aaya fàtte ko. Léegi xam nga Yàlla dafa wax ni yonent bi ne ko watlu maa uxiya min kitaabi rabbika, mu ne laa mubaddila li kalimaati walam tajida min dunihi multaxada. Yonent bi li mu daan tari nga xam ne dafa jëm ci nit ñi, Yàlla nee na ci li nga xam ne moom lay wax ni Alxuraan ak leneen foofu munti nekk ak lu mu munti doon, sunna lay tudd, lu mu munti tudd baax na, mais na ñëw indi fu ko Yàlla waxee. Man loolu rek laa soxla.
Yow mbokk mi nee na Nee na da doon indi aaya. Man nag doon xaw ma da ngaa commencé ragal indi ay aaya. Dama bëgg ngeen ay aaya si bopp laa bëgg ngeen indi ko, dégg nga? Parce que maa ngi dégg nga naan yaa ngi indi ay aaya. Yan aaya nga fi indi? Yow nga da ngay soxla ay aaya. Soo ma joxee, soo ma laajee aaya, dinaa la jox ba nga kontaan. Bu jël bu tël bi ak fooy laaj nga pël ci guuxam soow, oo nga pël ci guuxam soow. Man ngay laaj ay aaya, dinaa la jox ba nga doyal. Beneen bi ci topp, li ma bëgg wax mooy li ma doon def sànq, loolu la ñuy tuddee tamhiid. Maanaam ñàkk jàng baaxul daal. Maanaam tem bu fekkee nit ki da ngay waxtaan ci benn lëf, la nga lëf la nga war a waxtaanee noonu, loolu ngay maanaam al xukmu ala shay faru an tasawurihi. Ñàkk jàng baaxul daal. Bëri na ñoo xam ne fii ci COPTECTO bi di wax, dañoo war a wax ci suuf di tapoter, di may ay fërër, ndax dañu war a dem jàngi, dem jàngi ji. Diine du fowukaay, dem na ngeen jàngi seen diine, diine du fowukaay. Al xukmu ala shay faru an tasawurihi, maanaam nit ki balaa ngaa daa àtte sax ci mbir, day fekk lëf loolu moom ngay xamle ba noppi. Kii kat ci lii laa bëgg a wax, ay taw tomb yi ci lii la, ci lii ak lii ak lii ñëw ak wax ji deelee ko boo tàmbalee wax. Loolu sax defoo ko yow, mais jégg naa, épargne naa ndax xamoo ko moo tax. Léegi bi ci jiitu, li nga doon laaj sànq ci saa borom santaane gi mu santaan, bëgg naa ne bu fekkee da ngay li nga doon def na bu ko fi defaat de, may naa la ko benn yoon, mais bu mu ñaar nag. Ibrahima noonu la Xalil ah ki tey leen ko micro bi, tey leen ko micro bi, tey leen ko micro bi. Waaw, voilà, li nga doon def sànq nag mën naa la ko may bu mu ñaar nag. Wax say wax noonu rek, boo fi waxee aaya da ngay tudd aaya, da nga koy firi. Loolu moom bu la wóoree muy sa jàmm, loolu débat bi noonu lay demee. Doo ñëw naan Yàlla nee nii, Yàlla nee nii, Yàlla nee naa. Da ngay jàng aaya, da nga koy firi. Bu fekkee da ngaa ragal jàng aaya boo tax nga ñëw di ko wax olof, loolu du jàll. Voilà, peut-être xam nga boo jàngee aaya li ci fekk moo tax nangoo koo jàng. Voilà, léegi sunu borom nettil gi may njëkk a nettil loo xam ne wax naa nañ ko toppee Seyduna Muhammad, te loolu nekkul ci Alxuraanu Karim, bokk na ci li waxoon Yàlla wan na ko ko wan, Yàlla da ko ko wan. Ay di ngeen ne Yàlla li Yàlla wàcc ci moom, inna anzalna ilayka alkitaaba, maa ngi sa sootu Nisaa, déglul. Inna anzalna ilayka alkitaaba bil xaq li taxkuma bayna annaasi, la la Yàlla wax, bima araaka Allah, bima araaka Allah, wala takun lil xaainina qasima. Subhanallah, déglu fii sunu borom li Yàlla wax ne yonent bi àtte woo loolee, te loolu sax nekkul si Alxuraan ji, ndax li mu ko wan la wax, te li mu ko wan xanaa doole moo Alxuraan ji moom la ko Yàlla wan. Te tamit bu fekkoon lu mu ko wan la, lan moo tax Yàlla di baamuwaat baat bi? Subhanallah, ci différence ci wax ji daanoo ko. Déglul, dane inna anzalna ilayka alkitaaba, yow Muhammad wàcce naa ci yow téere bii di Alxuraanu Karim. Déglul, li taxkuma bayna naas, ngir nga àtte doomu aadama yi. Waaye la leen di àtte woo? Bima araaka Allah, ci la Yàlla wan. Léegi àtte yi Yàlla wax ak yëpp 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 yëpp, yéen ñi nga xam ne yonent bi àtte na ko si jamonoom te nekkul ci téere bi, loolu moom fa la ko yonent bi jëlee? Àtte si xelum boppam la doon àtte di jaam ñi wala déet? Wala yonent bi moom dund ba dee te àttewul kenn? Damay laajte, maanaam dund ba dee àttewul kenn, te àtte yi du jeex si dina ma xam ay xuloo yu doon am, moom mu ñëw mu leen di àtte. Àtte yooyu dina xanaa nekku ci téere bi, wala moom da doon àtte nit ñi si bànneexu bakkanam, wala la mu doon àtte noonu dëgg la wala du dëgg? Ndax wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, surtout naj bi. Beneen bi, wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, ndax day dugg ci ne yonent bi lépp lu mu wax dëgg la, lépp lu mu aaye dëgg la, lépp lu mu digle ñu war koo def dëgg la, wala loolu ci Alxuraan képp la yem? Leneen lu mu wax, leneen lu bokkul Alxuraan, loolu nekkul dëgg. Loo xam naa loolu sañ leen ko wax moom, loolu moom xam naa sañ leen ko wax. Wa maa yantiqu anil hawa, sunu borom ci bopp moo ne yonent bi du wax ci bànneexu bakkanam, in huwa illa wahyu yuha, lépp lu mu wax, lépp lu mu wax, loolu am la am. Maanaam moo tax problème day am daal bu fekkee nit ki xamul am, xamul xaas, xamul muqayyad, xamul mutlaq, loolu problème lay doon daal, problème bu rëy lay doon wax dëgg Yàlla. Loolu am la, al am yabqa ala umumihi xatta yatina ma yuxassisu. Saa borom bu ñëwee wax joo xam ne daa général làmme lépp, loolu dañ koy yemal ca labal googu mu labal yëpp ba baa sunu borom di indi beneen kàddu goo xam ne day wax ne lii kat bokk ci, lii kat bokk ci, lii kat bokk ci. Voilà, aaya dinaa la ko indil te dinaa la jàngal ba nga kontaan. Ay aaya ngay laaj, dinaa la jox ba nga kontaan. Mais lii li ñuy tuddee tamhiid, maanaam nit ki da ngay laytaayal li nga bëgg a waxtaanee nit ki ba mu comprendre ko ba noppi nga soog a dugg ci laaya. Voilà.
Pape saagal.
Ñiy déglu, yaakaar naa ne bëgg nañ fa jëlee xam-xam. Donc Xaadim, maa ngi lay delloo ziar ba léegi, mais ñëwoo ci li la tax a jóg. Répétition lay ñëwaat, maanaam ñëwoo ci li la tax a jóg. Yow da nga gëm ni yonent bi Yàlla da ko jox sunna, te ba léegi ñëwoo indi benn aaya buy saxal loolu, te problématique la. Ah non, man dama bëgg nga ñëw ci loolu. Man ni ma ñëwee ci loolu, nga ñëw ci loolu vraiment. Bu fekkee mën a nekk, mën nga ñëw ci loolu, parce que yaa ngi stagnal débat bi, war nañ dépasse fi bu yàgg. Indi, ñëwal ci loolu, ñëwal wax ni Yàlla dafa jox yonent bi sunna, fii la ko joxee, nga indi aaya bi rapidement ñu avancé. Bu fekkee loolu amul tamit, ñu dem ci leneen. Mais jël naa deux fois kàddu bi, mooy troisième fois, dara génnu fi. Mën naa la may sama 4 minutes su fekkee mën nga indi aaya bi vraiment.
Modou, amoo xam-xam boo waxati. 5 minutes daa bëri si yow. Boo bëggee mën nga ma koo jox tamit de. Waaw, ndax xam na amoo loo wax, jox ma 5 minutes.
Question boobu dañ ko war a dépasser quoi, maanaam da nga war a ñëw indi ko.
Bu fekkee Amoo loo wax, jox ma 5 minutes, jox ma 5 minutes.
Am naa lu bari lu ma wax. Mën naa la may sama
Amoo loo wax.
Non, Tassane, léegi li muy def mooy da nga koy delloo kàddu, comme jox nga ko 5 minutes, da nga koy bàyyi mu egg 5 minutes. Donc comme yow wax nga ba dawal jël, da nga koy bàyyi, ñi ñaa ngi déglu quoi. Bisimilah.
Voilà, comme que amatoo lu ma jox ma 5 minutes. Voilà, tëjee sa micro bi. Maanaam ñàkk am loo wax moo bettu ma, ndax boobu la yaa naa indi nga fi ban aaya nga fi wax, lan nga fi indi ci xam-xam, lan nga fi teg ci taabal ci. Man dama lay tuddal ay anasir, bind tuddal ay mabadi, waxtaan ci lan lay tegoo, lan mooy wax yu daan ci ñëw, lan mooy wax yu ak lan mooy ak topp. Topp ci boppam mooy lan, lan war a topp. Loolu man ci boppam xam-xam bu leer nañ laa lay indi, lan mooy taa, lan mooy ittibaa. Dama lay faram-fàcce la baati la lii lay tekki. Yaa wax ne alxuraan arab la, quraanan arabiyyan ghayra di iwajin. Ah, yow nga ñëw naa man waa wax naa ci xam-xam, lan nga fi teg ci xam-xam, lan nga fi firi, lan baat bi aay bi nga jàng soxna sax danga koo yàq. Xam naa la, xam nga yow xam nga sa bopp, xam nga lan moo tax doo jàng aay yi, ndax boo fi jàng aay dinaa la corriger ba nga jàpp ne mosoo jàng alxuraanu karim. Aay bi nga jàng noonu moo tax ma bëggul nga jàngaat ko, da ngaa jàng aay bi da nga koo yàq. Xam nga lan moo tax doo jàng aay, ay olof nga fi wax daa di jàll noonu. Maa ngi lay xaar, mais moom sàcc bu raw jël te yàqi nelaw. Maa ngi xaar ba nga ñu forfee indi ay aaya, nit ñi dañu xam ne yow mii dangaa war a dellu jàng daara ja, waroo wax ci diine, dangaa war a noppi, waroo wax ci alxuraanu karim. Li nga def noonu nag noonu la, xam naa doo fa jënd jàppale, ndax moo tax ngay wax olof, di wax olof, di wolof, di aay yi nga koy wax olof. Fi jàngal aay yi ñoo xam ne yow li ngay wax ne alxuraan la. Voilà, nañ déglu suñu borom te warlu gim ñu warloo ñu topp Yàlla ak yonentaam, ndax nit ki boo koy topp bu lépp lu ma la wax da nga koy def, lépp lu ma la tere da nga koy bàyyi. Loolu mooy taa sax moo laa doon leeral sax, al ittiba ak taa, maanaam topp bu ne la defal nang nga def, bàyyi nang nga bàyyi, loolu mooy taa, moo loolu mooy taa. Al ittiba na mooy nga roy nit ki, roy ki, roy gi. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llah wal yawmil axir wa dakara allaha kathiran. Yàlla day wax ne am ngeen royuwaay, roy nit ki boo koy roy noonu na maanaam mooy lan, maanaam lii ma wax problème foo ñu leeral baate problème mu baate taa ittibaa, yaa ngi dégg, ak roy, loolu mooy lan, foo ñu xam définition bi. Maanaam nit ki boo koy roy mënul maanaam mënul yëkkati tànk bi, yow nga ne xaaral ma yëkkati sama loxo, moom laay roy. Déedéet, loolu mënul nekk sëñ bi. Bu ne la royal nit ki, maanaam la muy def da nga koy defee noonee mu koy defee. Yonent bi daan na julli wala daawul julli? Wax ma léegi yonent bi na la daan jullee. Lii ab laaj képp laa lay laaj léegi, wax ma yonent bi na la daan jullee, pratique bi wax ma ko, ndax yonent bi Yàlla sant na ko julli. Léegi wax ñu yonent bi na la daan jullee yow. Lii ab laaj la, te xam naa saa bu ma la laajee doo tontu. Mën naa nekk fii ba ni may wàcce live, saa bu ma la laajee doo tontu. Voilà, loolu moom entre des guillemets la. Maa ma ñëma la benn aaya balaa temps bee jeex. Saa borom day wax ne nañ topp gi ñu war a topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon bu fekkee baatu ittaa, baatu ataa rek mooy topp gu ñu war a topp alxuraan, alxuraan topp lay wax, topp leen alxuraan, topp leen alxuraan sa waxul, topp leen alxuraan sama gisuma ko fi. Yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Maanaam foofu waaw istifna fa lil kalaam.
Kalaam maanaam wax ja daanu na, waaye wax ji day commencé waat, lu ñu tuddee istifnaaf lil kalaam. Waaw gi waaru xasam day wane ne man kat damay waat, mais loolu boo ko xamewulee ci Alxuraan ci moo tax yéen ku si wax Alxuraan karim, maanaam da ngay tukkal àddina daal booy wax ci Alxuraan karim ndax ay.
Bon, yéen seen débat bi avancé wul de. Xaw nu mu demee noonu.
Avancé wul Kay man loolu laa bëgg a su fekkee keneen mën na débat tontu ci question yi mu ñëw tontu ci xale
Avancé wul dara dara dara. Kii léegi xaaral, sëñ Ibra Faty yaa ngi fi?
Ibra Faty mën na ñëw Su fekkee Fekkee da nga bëgg a débat
Sëñ Ibra Faty.
Nabi.
Ah.
Nabi, yaa ngi may dégg ah?
Daam tuuti.
Waa bébé teg xool écouteurs yi leerul de sa écouteurs yi.
Am naa kàddu gu ma bëggoon a sànni de balaa Ibra Faty ñëw.
Sa écouteurs yi.
Écouteur de Nabi, am naa kàddu gu ma mën a jël tuuti balaa sawaye jëla.
Waa xaaral tuuti ma wax ak kii, après nga ñëw. Sëñ, ah, da ngay wérdu. Ah, d'accord. Ah, dafa yor kurus, d'accord.
Nabi, est-ce que yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg, waaw.
Waaw, bon, dafa am benn jafe-jafe bu am tuuti, mooy débat bi ñuy def nii. Il faut que ñu li Ibra Faty doon wax sànq, il faut mu doon lu débat bu teg ci penc bi nga xam ci li ñu wuute la ñuy waxtaanee, ndaxte ku dégg waxtaan ni muy demee, am na lu ñuy saxal loo xamante ni ñenn ñi duñ ko weddi, te loolu amul njëriñ. Looy weddi da ngay tegaat la koy, booy weddi mbir da ngay fetteeg dara. Donc su ma sañoon bu ñuy débat tamit ci li ñu wuute la ñuy débat. Li ñuy wuute nag lenn la, mooy jaamu Yàlla gi ñuy jaamu Yàlla, ndaxte du question topp yonent wala topp Yàlla, déedéet, nañu weesu loolu, ndaxte Alxuraan leer nañu dañu war a topp Yàlla, topp yonent bi, topp ulul amri minkum. Loolu leer la, ñun ñu xam nañ ko. Leen lu ci ne am na, mais nan la ñuy jaamoo, kenn ku ci ne nu ñuy jaamoo. Li Ibra Faty wax lu leer la, loolu la ñuy wuute. Ëllëg Yàlla bu ñuy àtte, ci li ñu wuute la ñuy àtte. Ki wàcc léegi muy Xaadim nee na ko ñu waxtaane kenn ku ci ne li ñuy jaamoo Yàlla, soit mu ñuy wooree, nu ñuy julee, kenn ku ci indi ko layal ko. Léegi nag ku ne li nga nekk nag dëgg la te nga am fit mun ko layal ci Alxuraan ak feneen, nañ ko layal jaamu Yàlla gi ñu def, ñu njëkk ko ci julli, njëkk ko ci woor, njëkk ko ci nangam ak nangam. Kenn ku ci indi pa danañ xam ne leen lu si ne nii la demee. Loolu mooy mbir mi. Mais li ñuy werante ni ki naan maa ngi lay jàngalan mooy tabax, ki naan maa ngi lay jàngal te nangu li ñu lay jàngal doo ko dégg tamit du am njëriñ. Maa ngi jégalu bu baax, mais bu ma sañoon ñu waxtaan ci yi ñu wuute, muy nu ñu wooree, nu ñu jullee, nu ñu demee Màkka. Xam nga Alxuraan ku nekk nag mën nga am sa dégg-dégg, mais nu ñuy jullee nañ ko wax, nu ñuy wooree nañ ko wax.
Ok, bon, kii dafa Hein?
Jawaat Nabi.
Waaw, xaaral kii.
Mun naa ñëwaat sànni deux.
Maanaam No, voilà, nu mu ko waxati, xaaral mayel tuuti sëñ Abdallah mu ñëw ko, bëggoon na wax après mu ngi sëñ Abdallah ñëwoon.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñoo ngi leen di siyaare bu baax. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo Di jéglu, di rafetlu kàddu yi bu baax ak dal geeg yëpp.
Ñu ngi doon ziar bu baax.
Xam naa nag man moom sama kàddu mën na cee bañ a bari sax, ndax daanaka li Ibra Faty doon wax ba may yéeg sax loolu laa bëggoon wax, waaye xam nga ab débat bu mel nii moom soo ñëwee rek wax loolu, xëy na peut-être da ngaa bëgg a joxe beneen idée. Waaye jàpp naa ne li ñuy séparé ñun ñi, muy coraniste muy kimit, faaw ñu leen di fekk ci seen logique bi. Ñoom dañu am benn logique bu ñuy waxee. Léegi nag soo ñëwee kenn ku nekk bëgg a wax Alxuraan, kii ne nii la ko dégg, kii damaa yaakaar ne loolu su yàggee dañuy dem ba dañuy def ay lënt sax ci boppi ñi suuf. Mais ñun ndax li ko waral mooy Alxuraan ni mu mel, nga xam ne kii ñeme naa taxaw fee ne lii lay jaamoo, kii ñemee taxaw fee, jafe-jafe yu bari nga xam ne mën na cee dem sax ba juddu ci.
Affaire dafa jeex parce que man sans su may nekk day manqué réseau quoi, moo taxoon mu doon
Bon, fi nga newoon affaire da doon tëb rek léegi.
Maa ngi tuub de, ma ne màggale, maa ngi tuub. Léegi li ma bëgg mooy defe naa bi ko Ibra Faati leeralee léegi, bi ko Xaadim waxee sax, gis nga dañoo bëgg a daw débat bi. Mooy bi ko Xaadim ne ko nañ dugg ci wàllum jaamu Yàlla. Moom problème bi mooy léegi nañ indi lii ba pare doon indi loolu. Te loolu suñ si nekkoon fii ba suba, gis nga xorom ak Nasir mi ci newoon fii ba ginnaaw suba, yaakaar naa duñ si gaaw a juboo. Mais li ñu wuute mooy ñun dañuy jaamu Yàlla. Léegi nañ ànd ak ñoom, d'accord nañ Alxuraan leer na. Léegi Alxuraan mën nañ cee jaamu Yàlla. Léegi dañ leen di fekk ci seen logique. Léegi nag ñu dem ànd ak ñoom ci seen logique boobu ba xam ndax pratique yi mën nañ koo defee ci Alxuraan. Donc mais buñ defa naa Alxuraan leerul, léegi d'accord nañ Alxuraan leer na, loolu moom d'accord nañ ci, d'accord nañ lépp. Waaye léegi nañ leen fekk ci seen logique, ñoom ñu wax ñu nan lañ mën a jaamoo wala jëf yi nan lañ ko mën a defee ci Alxuraan. Donc loolu Yàlla xam ne suñ ko defee léegi débat yi jeex, incha Allah rabbi. Maa ngi yemale foofu kàddu gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Jërëjëf sëñ Abdallah. Pape Malle, waaw, ñëwal. Dafa am na loo bëggoon wax léegi. Après bu ko defee ñuy jéem a xool ndax da ngeen di avancé ou dañuy bàyyi ñëpp waxandoo quoi. Xaar bi yàgg na loolu waay.
Xaar bi yàgg na kay, loolu laa bëggoon wax. Dama ne maa ngi dégg ñetti nit wax nañ benn mbir bu am solo, mooy maanaam débat bi li tax avancé wul mooy nañu dugg ci ay jëf. Bu jógee ci jëf yi, ndax Alxuraan leer na, comme ça ñu dem ci suñu démarche, ñun ne ci Alxuraan rek nañuy topp. Loolu lu am solo la. Bu ñu bëggee def débat boobu, ah, xaaral ma ñëw kii Mouhamed.
Dama doon nuyoo.
Suñ bëggee dugg ci débat boobu tamit, ok, waaleykum salaam. Suñ bëggee dugg ci débat boobu, mën nañoo jël jëf bu leen neex ñoom, ne kat jëf bii ci diine lan la ci Alxuraan wax, ñoom tamit ñu indi ñoom fan la leen ko sunna jàngalee wala boog fan la leen ko yonent bi jàngale. Su fekkee nag ñu dëggu lañ laay wax, man noonu laay débaawee. Maanaam nit ki su fekkee dafa wax ni ci jëf lay wax, man ci téere bi laa tënk, lu ma wax ci téere bi lay jóge. Moom tamit foog ko yonent bi jàngalee da koy indi. Loolu moom mooy remarque bi may def. Deuxième remarque bi mooy question bu njëkk bi dañ cey tële, parce que lu tax ñu tële ci mooy li ma waxoon ci début bi moo amaat, mooy maanaam kenn du indi fu ko yonent, maanaam fu Yàlla joxe yonent bi leneen dul Alxuraan, wala mu koy digal mu def leneen loo xam ne nekkul ci téere bi. Donc te loolu du ñëw parce que loolu amul, ça n'existe pas. Débat bi aussi bu na bañ a nekk débat personnel, maanaam na nekk xam-xam, maanaam ne nit ki buy ñëw, bu mu ñëw ci ay débat personnel, na ñëw wax li mu gëm, fan la ko jëlee. Man pour man loolu moom mooy débat.
Léegi léegi pas mal man Léegi man li may xalaat, par exemple, comme yow yaa ngi topp Alxuraan, ñii topp Alxuraan ak sunna.
Mais suñu duggee ci cadre personnel rek, débat bi day yàqu.
Léegi ñoom par exemple la wax quoi, mun na bañ a doon loo xam ne da ngeen ci d'accord. Tey ku mel ni gars yi mun nañ jël benn question, maanaam laaj la ci wàllum julli bi, fu ngeen ko jëlee. Yow bu fekkente am nga leneen loo leen di posé ci wàllum Alxuraan ak sunna bi ñuy dund, lii na ngeen ko déggee wala lii fan la nekk ci Alxuraan, maanaam peut-être est-ce que du gën a échange, mu doon échange ay questions yoo xamante ne ku ci nekk mën nga ko kii pour ñu avancer, wala soit ñu dem ci li Ibra Faati waxoon noonu, parce que nii jàpp langaamu ci benn affaire du dem fenn.
Loolu du dem. Non, loolu du dem. Naa la wax benn affaire, maanaam ñii ñëpp bokk nañ ci ay groupe, maanaam dañuy waxtaan, maanaam bu leen yaakaar ne fii la ñuy jaar pour ñu déggoo. Maanaam ñii dans toutes les situations man xam naa duñ déggoo, moo tax man nekkuñ sama cible, moo tax attaque personnelle man du ma ci tontu. Ñi ne ci suuf di déglu, man ñoo amoon njëriñ. Mais ñoom nag nañu indi débat bu leen neex, parce que comme tële nañ ci premier débat bi, nañu indi débat bu leen neex, sujet bu leen neex.
Non, pas pas non.
Waaye nag li ma ci wax moo ci nekk. Képp ku wax ni yonent bi moo la jàngal loolu, fam la ko jàngalee da nga koy indi, comme na ma defoon ci début bi. Xam nga ñoom ñoo indi seen règlement ne nañ dem ci julli, ci jëf yi, waaye nag nañ waxante dëgg. Yonent bi moo la jàngal, yonent bi fam la ko jàngalee da ngay wax fii la ma ko jàngalee. Képp ku d'accord ci loolu mun na ñëw ñu débat, mais ku munul loolu tamit na xam ni kon donc moom moo tële ci xam-xam.
Ok, léegi xaaral ma ñëw pas mal. Ahla TV ñu ngi ziar sama sëriñ.
Mais ku munul loolu tamit.
Ñoo ngi delloo ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay màggal wér wér.
Alhamdulilah.
Ak sa
Maa ngi leen di ziar, di leen baal xaq.
Ñu ngi dolli ziar bu baax.
Ma jël kàddu wala?
Waaw, léegi dama bëggoon comme fu ne ni gars yi dañoo bëgg débat léegi.
Ah, loo Xaadim?
Comme ma ne comme loolu lañu bëggoon, moom d'accord na ko kañ, bisimilah, loolu kañ boobu loolu lañu bëggoon kañ.
Ah.
Daanaka ñu yëg yëpp loolu lañ doon sàkku daal, ñu wax ñu jaamu Yàlla yi fa na la ko Alxuraan jàngalee. Bu fekkee Alxuraan nga gëm, ki gëm xadis daal di koy indi fa la ko gëmee ci xadis bi. Loolu kañ moom lañ doon wër boobu léegi, te moom d'accord na ko kañ, bisimilah.
D'accord, léegi Axlaati bi ñëwal waaw.
Waaw, man li ma gis te ñoom dafa am Wax boo xamante ni ñoom dañ koy jëfandikoo te Yàlla wax ko ci Alquran, yaxal ko, muy que bu fekkee dañu am benn xëccoo, nañu dellu ci Yàlla ak ci yonent bi.
Ahla sama taalibe ahla.
Maanaam foofu rek buñ fa taxawoon, mënees naa dégg ni des fois Yàlla mën na wax dara, mais il faut yonent mooy leeral lu tax mu ne nañu dellu ci Yàlla. Ñoom ci seen façon déggin dafay mel ni dellu ci Yàlla mooy dellu ci Alquran ci, mais dellu ci yonent bi mooy lan? Bu fekkoon ni ci Yàlla rek la ñuy dellu, yem ci Alquranam ci, kon lu tax Yàlla di wax ni da ngeen dellu ci Yàlla ak ci yonentam bi? Beneen bi ci topp nag, kon mun nañoo tàmbali ci jaamu Yàlla yi, parce que ñoom lépp loo xamante ni dañ koy jaamoo Yàlla, ñoom dañu koy dàq. Par exemple lu mel ni njàpp, ñu naan njàpp kat Yàlla ñeenti farata rek la ci indi, nangam ak nangam, te fekk loolu amul. Kon mun nañoo tàmbaleeg ñoom ca njàpp, jëm ca lépp, jëm maanaam jëm dépassé jàpp, jëm ci tiim, jëm ci sangu, jëm ci nangam ak nangam ak nangam. Te ñoom ñoo wax ni Alquran ci dafa leer te Yàlla dafa détaillé. Ñoom dañ ko wax ne Yàlla dafa détaillé, kon fi Yàlla yem ci Alquran ji rek la ñuy yem. Te contrairement ak li nga xamante ni moom ci Alquran ji, parce que Yàlla moo wax ni huwa alladi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitaabi wa uxaru mutashabihat. Mu ni fa ama alladina fi qulubihim zaygun fa yattabicuuna ma tashabaha minhu ibtigaa alfitna wa ibtigaa taawili wa ma yaclamu taawilahu illa Allah warraasixuuna fi l ilm. Te raasixuuna fi l ilm kenn jiitu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mooy jëf ne aay bii kat lii lañ ci namm, ñu doxalee loolu, muy wa in tanazaatum fi cheyin fa rudduhu ila Allahi wa rasulihi. Man loolu laa gëm. Bu ko defee kon ñi tàmbaleeg ñoom ci jaamu Yàlla yi, que ñoom lépp loo xamante ni ñoom ñoo ngi koy wax ci aaya yi, ci façon julli, nii la ñuy jullee wala waruñoo jullee nii, nii la ñuy jàppee parce que Yàlla nee na jàpp nii ak nii wala nangam ak nangam. Man loolu yëpp dama koo dàq. Te daanaka yooyu yëpp boo delloo ci Alquran ji, même sunna yi yonent bi di indiwaat sax des koy fekk ci Alquran ji. Bu ko defee ñu tàmbaleeg ñoom ci jaamu Yàlla yooyu noonu, benn ak benn, ñu dem ñu leeral, continuer dem, parce que fan yëpp maa ngi gis ñu ngi dugal benn waaye ci benn vidéo, maa ngi koy liir, mu bokk ci ñoom, muy wax ni sax jàpp sax mënees na koo def ci kaasu ataaya, ndax Yàlla raxas sa kanam la wax, raxas sa loxo, raxas sa nangam. Mu mel ni dafa dàq farata yi nga xamante ni juróom-ñaar la, ñii ne juróom benn la, te pourtant yooyu yëpp dafa sax ci Alquran ji. Farata yi dem na ba juróom-ñaar sa tax ci Alquran ji.
Léegi sama sëñ.
Maa ngi tuub baax.
Voilà, léegi xaaral ma laaj Pape Malle, bu fekkee ne bëgg na ngeen kii foofu, mu doon loo xam ne débat juddu na quoi. Bu ko defee ñu xool ndax yéen ñaare kon ne wala moo Xaadimal Quran ñu avancé.
D'accord.
Yow nag.
Noppi naa Léegi ni muy demee?
Salaamaaleykum, maa ngi lay ziar.
Ah.
Nag yow kii moo Xaadimul Quran ñoo nga bëgg koo changé.
Ah. Sëñ Ibrahima ñëw nga. Mbi.
Waaw, yow doo wér ba pare.
Déju. Déju déju.
Mbimi ko watta an ko watta.
Ko watta noonu.
Yow continuer sa cruise bi nga ko
Pare naa.
Sëñ Ibrahima, xanaa bidaa nga doon def.
dog bi Jeexagul de.
Moo doon def bidaa, mais kii comme que Xaadim ñëwaat na kay, nañ continuer ci jaamu Yàlla, comme que gars yi nangu nañ loolu. Léegi nañ teg fële lépp loo xam ne nii ay Buxaari la ak Muslim, ñu dugg ci.
Non, defal nànk, defal nànk.
Waaw, bismillah.
Ok, axlaam yi ay lënt la fi sànni bëgg a dem yoonam. Yow ñu ne la waxal si débat bi nga ngay débat.
Kan la?
Benn axlaam yi nii ñun ati Allah wa ati rasul yëpp dañ loolu lañ ko jàppee mooy topp Alxuraan. Nga ne ñun ñoo la wax ati Allah mooy topp Alxuraan.
Non, police yow xaaral, maanaam débat bu jeexee yow ak laa, bu fekkee ne bëgg ngeen débat.
Ati Rasul yëpp mooy topp Alxuraan.
Bu fekkee ne bëgg nga débat, ñu samp la yaa ak laa.
Kii dafa sotti fi ay lëntam bëgg a dem.
Dégg Police.
Beneen bi war rasixuuna fil ilmi.
Xalilur Rahman.
Nga ne Nga ne Yàlla ak ras bàyyil ba ma pare yow tamit ah.
Sëñ Ibra Faati. Bis bu may débattre ak alkaati ngir Yàlla na ngeen na ngeen Na ngeen ko kii, maanaam na ngeen ko na ngeen taxaw ngeen àtte ñu.
Bàyyil ba ma pare Aha waa axlaam yi
Non, mais police, xaaral, yow yaa ngi xaaba
ñëw da ngaa ñëw daal di tàñaañal de.
Voilà.
Dama ñaari Ñaari point laay rek après ma ñëw si kii bi.
Non. Non, xaaral, xaaral.
Beneen bi mooy def nañ
xaaral ba ñu calculer li pare. Police, xaaral, waaye nag police na yooyu nag bul def li waaye.
Ñëpp a ngi wax, tëjoo seen micro.
Non, kii bul tëj micro, bul tëj micro, xaaral, xaaral, xaaral ma wax ak moom ngir Yàlla.
Bu ngeen tëj micro, bàyyi
Bu leen tëj micro. Léegi police, non, mu ngi may dégg wala?
Waaw.
Voilà, léegi yow xaaral Xaaral ngir Yàlla, pas mal pare ñi.
Maa ngi dégg.
Après yow bu ko defee yaag Akhla TV comme song nga ko bëre, samp nga sa nënd, bu ko defee ñu tëggal leen.
Mais Ci ni ñuy, non, loolu nag ni ñuy taxawee seen débat ñoom ñaar, loolu laay wax.
Loolu amul muskila. Waa léegi xaaral ñu pare ñi.
Kii da nga koo bàyyi mu hors sujet, moo tax ma jaaraat foofu.
Waaw, moom laa la wax léegi yow bàyyi yow sa temps bu jotee Sa temps bu ñëwee après yow li nga war a régler ak moom nga régler ko moom.
Axlaa mi nga bàyyi mu hors sujet di wax ay waxi dofam yooyu. Non, ci ci Loolu laay wax ci xam nga.
Waaw, Mawbe. Mawbe xanaa déggoo li ma la wax?
Seen débat da ngaa bàyyi ku nekk di wax ne nii la war a tëddee.
Mawbe Pulo. Mawbe.
Man tamit ci loolu laay wax. Non, waxuma débat wu Xaadim ak Pape Malle laay wax. Seen débat ku nekk dafa doon wax nii lañ ko war a defee, nii lañ ko war a defee avant ñuy tàmbali. Ci loolu laa bëgg a wax.
Waaw, léegi yow xaaral après nga kii foofu.
Yaa ngi may dégg wala?
Non, yow sa réseau baaxul, est-ce que doo dem régler sa réseau bi ñëwaat?
Lu may xaaree avant débat bi tàmbali kay daa war a wax li ma war a wax.
Sa réseau bi réglé wul de.
Li ma bëgg a wax avant débat bi tàmbali laa ko.
Sa réseau bi réglé wul. Sa réseau bi réglé wul de.
Sa live bee rek wul yow.
Defal ko 2 minutes mu wax ta dem, dafa sonal nit ñi.
Non, sa réseau bi baaxul, ngir Yàlla may ñu wax.
Boy, ñëpp ak may dégg, yow yaa ma déggul.
Ga Gars yi dañoo bëgg a sot, mais bàyyi leen ko mu wax après bu dem.
Yow sa live bi am problème.
Moom man maag Xaadim ñooy débat te Xaadim dawul, man maa ngi fii.
Non, moom dama ko bëgg a tëdd dama ko bëgg a tëggal.
Yéen ngeen ku nekk def na commentaire, bàyyi leen ko mu commentaire après mu dem wala.
Dama ko bëgg a tëggal waaye dafa bëgg a daw. Moom day ñëw dugal publicité dem yoonam te yooyu baaxul. Na ñëw samp numéro moom ñëw wax ak Akhla TV.
Non, dafa am lu mu bëgg a Non, dafa am lu muy def commentaire ci comme ni gars yi defee commentaire, bàyyi leen ko mu def commentaire après mu dem. Après maag Xaadim ñu ñëw.
Pape Malle xamoo kii de, kii xam naa ko de, baax na.
Vraiment yow yow Pape Malle nekk fi kenn.
Commentaire Man boobu.
Xoolal Ibra Faate ngi nii commenté gul.
Bébé Tag wax na, Abdullah wax na, Ala wax na, man ma bëgg a wax nga ne du ma wax.
Ibra Faate foog mu commentaire Ah, baax na, ayca nañ ci dem.
Non mais yow may ko mu wax 2 minutes.
Ibra Faate Sànq waxoon na di.
Waaw léegi may ko.
Non, may ko mu wax.
Jàll ci débat bi rek, mais commentaire yi.
Wax dëgg fa Yàlla.
Waaw, ñëwaat ñu def ba def débat bi lañ doon wax, mais commentaire ñii li ñuy waxtaan.
Débat bi jeexagul quoi, commentaire soxla guñ ko.
Dama ne comme yéen dañuy wax débat ñoom ñaar, kii daf koy laaj muy indi dalilam ci alquran, kii nee na moom alquran ak hadis la gëm. Buñ ko laajee ne indi fu yonent bi waxee, pa diw nee na fu la neex nga jëlee, loolu du wax. Yonent bi fan la leeralee lii ci alquran bi? Bu lu yonent bi indi ngeen wax ñu aaya bii la ko leeralee, loolu mooy doon question bi. Waaye newul ne lu nekk rek nga jóg benn waay jóge fële naan gis naa yonent bi def lii. Déedéet, kenn laajul loolu. Fu yonent bi leeralee loolu la ñuy laaj, parce que moom mooy leeral loolu ngeen wax. Waaye nekkul ne ku nekk nga jël Buxaari wax na fële, Maalik wax na fële, Shafii wax na fële. Déedéet, kenn laajul loolu. Comme yonent bi mooy leeral, fan la leeralee moom ci jëmmi boppam? Leeral na, xam nañ luy leeral. Loolu mooy question yi, mais nekkul ne fu nekk ngeen di jëlee ay preuve mel ni sabar bu tas. Loolu déet, loolu diine dafay am fu mu tënku, ci fii rek la lay ballee, du fu la neex. Loolu nag su ngeen d'accord ci loolu, après mu ne ngeen débat, moom mu jëlee ay preuve am si alxuraan, yow nga jëlee ko fii ci yonent bi moom rek. Comme yéen ko mën alxuraan di ay hadis rek ngeen ko nga indi hadis bu leer, yonent bi di wax ne lii nii la nii.
Subhanallah.
Loolu la.
Lu tax nga ne ñu gëmoo leen alxuraan yow tamit?
Ok, loolu laa si bëggoon yokk.
Léegi ba danaa taxaleex foofu man tamit, maanaam du yéen xam nga yéen da ngeen a bëgg ñëw wax ñu lan mooy xadis. Wax ñu yéen Waaw, déedéet.
Waaye bàyyil ñu débat nag, doy na nag ah.
Da ngaa wax damay wax li ngeen jàppee xadis ci boppam ngeen ñu bëgg a imposer.
Boo waxee damay waxaat.
Yonent bi buy leeral yéen ah maanaam leen Xaaral tuuti.
Seen mbokk yéen wax.
Waaw, léegi après nga ñëwaat, man damay wax le maanaam mënoo ñëw.
Yëgalal xorom wax ko.
Xam nga yow da nga am loo bëgg a foo bëgg a tënk nit ñi, mooy da nga naan yonent bi nee na nangam, waaye yonent bi bu dee daa jëf nag, bu doon da doon sëgg ko siggi, sëgg ko siggi, leeral la di.
Bu dee yonent bi nit da koo def ci kanamam mu approuvé ko nag, loolu leeral la di. Léegi lan moo tax nga bëgg a tënk leeral ci dama ne nii nii lañ koy defee, nii nii lañ koy defee? Déedéet, maanaam mënoo ñëw ñun ñi nga xam ne ñooy topp xadis, ngeen ne ñu xadis nii ngeen ko war a toppee, warta nekkee neneen. Ñun liñ nekk dañ koo sart, teg ko, toxal ko, teg ko ci ay règle. Nga bëgg a ñëw dévier règle yooyu ba pare tegal ñu yeneen règle, loolu mënta nekk. Ñun dañ lay wax ñun fiñ sukkandiku fii la, ci yonent bi la bàyyeekoo ci jëf, wala ci la bàyyeekoo ci wax, wala ci la bàyyeekoo ci ak saxal. Loolu mooy sunna ci ñun de. Du caagéen yonent bi day wax rek, mais day jëf, ñu gis jëf ji roy ko, loolu sunna la ci ñun, loolu xadis la.
Loolu nag daa yomb. Yonent bi jëf na loolu, ñëpp ko xam.
seen démarche kon démarche bi mooy Yonent bi mooy leeral kay.
Parce que yonent bi lépp lu ko Yàlla digal def na ko.
Kon bu boobaa kay loolu mooy dëgg.
Loolu moom ñëpp ko xam.
Waaye léegi nan lay leeral? Leeral mooy lan?
Yéen da ngeen ne yonent bi mooy leeral, da ngeen ñu war a andi fu mu leeralee. Jëf yonent bi jëf na loolu, ñëpp ko xam, ñun xam nañu jëf na.
Léegi leeral mooy lan? Quelle est ta définition de leeral yow?
Léegi nag du beneen waay mooy jóge fe naa yonent bi nii la ko jëfee. Leeral mooy mu expliquer, mu ne lii Yàlla moo ko digle, nii nii lañ koy defee, mu wax ko. Loolu la. Waaye jëf kay ñi waxee julli day julli, bu Yàlla waxee woor day woor, bu Yàlla waxee demal aji dana aji.
Li nga bëgg a tënk nit ñi moo dul caaxaan.
Mais nu mu ko defee comme moom mooy leeral, moo ko war a expliquer, du beneen waay.
Léegi bu ne bu ne bu ne lu ngeen ma gis Waa dégg Léegi bu dee daf ne lu ngeen ma gis ma def ko, def leen ko, daal di def, ñu gis ko, daal ne nii la ko defee, léegi loolu du leeral.
Rahman, bul attardé wu ci
Maanaam dañoo bëgg a tënk nit ñi ci maanaam dafa bëgg boo indee boo indee ab wax boo indee ab wax daal ne gis naa yonent bi mu def nangam, ñu ne la duñ jël boobu.
Moo war a moo ko war a expliquer, pas beneen waay jóge feneen ñëw dañuy expliquer naka ko yonent bi doon defee.
Maanaam ñii non comprendre de, yàgg naa débat ak ñoom.
Nabi. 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 Nabi.
Xoolal moom moom bu bëggee soxla xam xadis ñu
Waaw.
Nabi.
ñoo koy waxal, mais pas moom moo ñuy jàngal xadis parce que moom gëmul xadis.
Alkaati mi ngay wax alkaati ngay wax moom wax na li muy wax, yaa ngi dégg. Moom li mu bëggoon wax passé na son message, dégg nañ bu baax li mu bëgg a wax, dégg nañ fi mu tee déjà tënk débat bi. Man de damay bañ a waat, mais xam naa ne du egg ndax tënk na débat bi ba pare, taxaw na. Ñii ba yomal xiyaam di des benn fañ duñ mës a débattre ci seen pas-pas yi ñu ñuy jaamoo Yàlla duñ ko mës a def.
Xam nga li gën ku nekk indi sa kenn bañ a limité sa morom.
Parce parce que yéen seeni amu leen dalil parce que yéen amu leen dalil.
Yow bu dee alxuraan bu la kenn limité, ñun ñuy indi xadis bu ñu kenn limité.
Yéen da ngeen di wax ne lii mooy lii mooy suñu dalil.
Non, yow lan moo tax nga limité ci ne Waaw déedéet xoola bàyyi sa caaxaan.
Buñ bu débat bi commencé ngeen dem fu nekk dafa jëlee dalil.
Dama ne yow
Seen dalil mooy waxi yonent bi.
li ngay def
Bu leen ñu indil waxi waxi Jaabir, bu leen ñu indil waxi Abi Hurayra.
Gars yi kon kon Voilà, man maa ngi leen di bàyyi, maa ngi tëdd quoi, fi daa guddi.
Waxi yonent bi mooy seen dalil, indi leen waxi yonent bi.
Mun ngeen continuer kon.
Non nabi xaaral tuuti ma am lu ma leeral. Xam nga lan mooy problème
Non, continuer leen, continuer leen, man damay tëdd kay, mun ngeen continuer.
Liñ bëgg a teg ñu bi ci alxuraan bi, ñun tënkuñ leen ngeen tënk fenn, dañ ne leen indi leen aaya bu leen neex pour saxal li ngeen saxal.
Nabi déedéet. Nabi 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 def def modérateur balaa ngay dem, sa gars yi maanduwuñu.
Waaw, non, fii moom yooyu du fi am bu soobee Yàlla. Mais sel modérateur la sel.
Non, Def ma modérateur ko.
Yow kenn du la wàcce. Non, maa ngi fi, kenn du la wàcce.
Sax safal modérateur la.
Kenn du la wàcce.
Buñ la wàccee mu yéegalaat.
Alkaati maa ngi fi, kenn du la wàcce.
Léegi dama ne maanaam la waroo borne nit ki ne ko par force yonent bi danaan nangam, parce que ñun suñu xadis nekkul loolu kese. Xadis yi dafa am nuñ koy tëralee.
Mais loolu mooy expliquer.
mu am ay charte Bu wéree.
Yéen xanaa xamul, xanaa da ngeen ne alxuraan leeru yonent bi moo koy expliquer.
Eh, xaaral xaaral xaaral, yow kii alkaati may ñu eggali. Alkaati su doon su doon dañuy borne nit ñi.
Donc yonent bi moo ko war a expliquer.
Même loolu nga wax loolu wérut.
Alkaati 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 su doon dañuy borne nit ñi, kon ñun mën nañ leen wax ne duñ tënku rek ci alxuraan, ci hadis rek la ñuy tënku.
Loolu wérut.
Affaire du question borne, da ngeen a bàyyi mu ubbeeku.
Su ma ne la woon ni ñuy seggee café, da ngay jël café gi di sotti ci kii bi ci kaas bi C'est par la pratique.
Waa kay boo jëlee sa côté, ñu ne mën nañoo jël suñu côté. Yéen avant ngeen am pour layal ko, da ngeen ko teg ci digg dëkk bi, ñu lay ngeen layal alxuraan.
Lan moo tax waaw
Kii layal alxuraan sunna, mu teg layal alxuraan sunna, jeex na.
Lan moo tax nga bëgg ñëw waaw Lu tax nga bëgg ñoo tënk ci
Su leen doyee baax na, su leen doyul ñu xool.
Dëkk ban?
théorie daal? Pourquoi tu veux nous limiter à la théorie seulement? Maanaam nga ne ñu yonent bi maanaam bu dee yonent bi daa taxaw di jëf ne lii nii lañ koy defee daa di par exemple café nii lañ koy seggee, jël baraada bi teg sotti.
Waay yéen da ngeen indi aaya ci alxuraan. Da ngeen indi ab da ngeen indi ab aaya.
Ibra Faati, Ibra Faati, Ibra Faati, est-ce que est-ce que li nga li nga waxoon noonu, Ibra Faati, est-ce que li nga waxoon noonu duñ ci dem mooy léegi
Xam na li xam na li ñuy wax.
Alkaati def naa la modérateur nag, xoolal Bul abusé nag, dégg nga, bul maa ngi tëdd
su fekkee Pape Malick jël.
Léegi man kay damaa bëgg léegi bu dee gars yi
nag. Maanute laa def nag, damaa maandu.
Yow dama xamee abis.
Moo xaadim.
Non, tay da ngaa jéng.
Moo xaadim am na ci luñ dëppoo xoolal.
Nabi gis nga ñi may saaga
Moo xaadim
nañ ci dem
dama leen di miite de.
Yaakaar naa.
Ah non, bu leen saaga, bàyyi leen saaga waaye ngir Yàlla dañuy waxtaan nii rek.
Nabi dafa leen dafa leen temps léegi, dafa leen temps xaalis
Ku ma saaga dama lay miite.
Non non, sëñ Ibra Faati, yow modérateur nga léegi, yéen kii leen foofu.
ñu dem ba xam
Ak Pape Malick.
Voilà.
Ku njëkk a jël kan moo mujjee wax?
Xaadim moo doon wax mais dafa tëboon, après pas mal la jëloon affaire yu mel noonu.
Comme que débat bu bees la kay, comme que nañ jox Pape Malick kon wala.
Waaw, non, yow modéral doxal leen, maa ngi dallu ji.
ci man masala ci man masala lañu na bébé teg man dama xam ne ni 2 heures 18 heures ba léegi maa ngi xoole te 7 heures jot na.
Ah kon Kon jeex na léegi bébé teg kiwal.
Man damay bañ ñu xoolal, man damay bañ ñu ne ma damaa far. Mën naa leen jox temps, mais joxal Akhla TV kon incha Allah sama sëriñ mu modéré leen. Damay bañ xam naa alkaati moom.
Da nga leen di jox temps rek, jarul kenn di intervenir, je
Waaw, kon baax na, kon baax na, c'est bon.
Waaw, jox ku njëkk a jël temps, yëglu leen bokk ak ban masala ngeen waxtaane sax.
Ñaar kan mooy njëkk a dem si yéen ñaar, pap?
Waxuguñ ci ban kii la ñuy wax de, julli la ñuy wax wala koor wala azaka wala julli ajjuma wala.
Jàpp la ñuy njëkkee, jàpp la ñuy njëkkee, jàpp koy julli da ngaa war a jàpp d'abord.
Xaaral, nee na ñu leeral.
Waaw, jàpp ka mën nañ tàmbalee ci jàpp gi.
Julli, jël leen julli. Non, julli mën ngeen a jël julli sax, julli gën a.
Léegi règlement yi ñu fi wax yëpp, d'accord ngeen ci wala d'accord leen ci?
Leeralaatal say règlement.
Waaw, waxal ñu dégg.
Non, moom kay leer na fi naa ñi alkaati li mu fi wax leer na, maanaam luy ñëw rek ci luy jóge ci yéen ma nekk ci yonent bi la jógee, ñu wax fu mu ko waxee. Su fekkee loolu leer na, ñu avancé.
Te faaw da koy wax rek, bu ko jëfee du baax.
Ah déet, yéen yonent
Mais est-ce que alkaati moo war a am règlement?
Dafa Leeral par la pratique, par exemple sëgg siggi ñu gis ko, boobu du baax.
Déet, yonent bi kay kuy leeral kay, comme da ngeen wax mooy leeral, Yàlla dafa wax rek.
Biir Yonent bi buy leeral julli day taxaw day taxaw di wax wala day julli ñu gis, maanaam il faut nga leeral.
moom mooy leeral. leeralee kay loolu lañ bëgg a
Ibra Faati, Ibra Faati, bàyyi leen Xaadim Alxuraan tontu, bàyyi leen ñoom ñaar ñu waxtaan si seen règle.
Non, dañuy fixer.
Non, mais seen règlement moo baaxul, règlement moo baaxul. Règlement boo xam ne da ngay topp ci wax te doo def. Bu doon alxuraan wax kese la, wax kese, nit ñi dañuy taxaw di ko wax rek. Non, alxuraan du wax kese, alxuraan dafa am jëf.
Waa léegi bàyyi bàyyi Xaadim
Yéen lan mooy seen yoon?
Ah mais
bu fekkee mën a tontu ci loolu, su ci mënul tontu ñu xam.
Éliminer xadis complètement, ñu éliminer ko, wala mu ñoom du ñoom ñoo ñuy tënkal xadis, parce que xadis ñun duñ ko jàng ñu ni ñu lii mooy xadis, ñoom ñu ñëw nañu nee na leneen ay xadis, te ñoom gëmuñu xadis. Ñoom bu ñu bëggee xam lan mooy xadis, ñun lañ koy laaj, ñu wax leen lan mooy xadis, mais pas ñoom ñu jël seen wax ba pare bëgg ñu cee tënk, bu duñ ko nangu.
Axla ñii de buñ tënkoo ci alxuraan, xoolal, buñ tënkoo ci alxuraan kese, alxuraan kese buñ ci tënkoo duñ la mës a génneel julli yi. Alxuraan kese, alxuraan kese buñ ci tënkoo sax duñ la génneel julli yi.
Daf leen ndànk rek, daf leen ndànk rek, daf leen ndànk. Yéen da ngeen indi si aaya ci biir alxuraan, ngeen ne aaya boobu Yàlla daf ko wax mu expliquer alxuraan. Da ngeen ne wa anzalna ilayka zikra
Li ko bàyyi na.
Ngir nga leeralal, waa li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim, ngeen ne ngir mu leeral alxuraan ci. Ngeen ne alxuraan, yéen xam nga yéen da ngeen wax ne alxuraan leer na comme niñ ko waxee ñun. Duñu wute rek, ñun dañ ne Yàlla daf ko leeralee ci biir téere bi, yéen ngeen ne daf ko yonent bi moo ko leeral. Kon donc yéen d'accord ngeen di leer na, yonent bi moo ko leeral. Kon fan la ko yonent bi leeralee? Pas ay beneen waay boo xam ne Yàlla yónni wu ko moo ñëw di ñu wax, di ñu leeralal. Comme yonent bi moo ko leeral, lépp lu ngeen wax da ngeen war a wax yonent bi moo ko wax, mu ngi nii. Waaye keneen mooy jóge fi
Yow loolu buñ la ci toppoon rek, même buñ la ci toppoon rek, yow Alxuraan.
est-ce que kooku Yàlla yónni ko? Non, dafa naa ba ma pare.
Yow loolu bu ma la ci toppoon rek dootoo topp alxuraan, parce que
Keneen kooku di di ngeen di indi.
Non alkaati kay
alxuraan tamit ay nit a ñëw ne lii moo jógee ci Yàlla.
Waaw, bàyyil ma Bàyyil ba ma pare, sëriñ bi nag.
Te yow laaj naa la fii ci riwaaye yi ngay jàng, nga ne ma sama yoon nekku ci riwaaye.
Te mais yow doo déglu. Keneen ki ngeen di jël muy leeral, kooku Yàlla yónniwu ko. Ki Yàlla yónni nag, kooku ngeen ne moom mooy leeral, moom ngeen ni war a wax fan la leerale. Comme yéen a wax leerut, leerut, bu ko leeralul kenn du ko comprendre. Kon lépp lu ngeen di war a wax dafa war a am fan la ko leeralee moom.
Léegi lan mooy leeral, alkaati?
Leeral mooy expliquer mu leer.
Expliquer par lan? Ci wax wala ci jëf wala ci lan?
Ci wax, nga wax ñuy dégg.
Wax kese?
Waaw, parce que jëf bi moom ñun ñëpp dëppoo nañ ne jëf na ko. Comme yéen da ngeen ne il faut ñu wax ko parce que jëf bi yéen doyu leen, il faut Buxaari bind ko ngeen soog koo mën.
Xam nga yow da ngay caaxaan.
Parce que li ñuy jëf.
Kon yonent bi ko Yàlla digalee woor, def ne woor leen rek yem ca. Bi mu ne ko aji màkk, def na ko aji leen màkk rek yem ca, jëfu ko benn yoon. Non, yéen da ngeen tappale quoi, da ngeen tappale.
Du tawaaf. Daa tawaaf.
Kan moo ne jëfu? Kan moo ne jëfu ko?
Waaw déedéet, kon léegi bu dee jëf ji lañ la indil ne la
Yonent bi jëf na ko, lépp lu ko Yàlla sant jëf na ko, loolu wuute amu ci.
Waaw. Léegi buñ ko jëfee, ñu indil ñu jëf ji ne ñu yonent bi lii la ko jëfee, ki ñu ne yonent bi moo wax lii.
Ñun ngay xam ne jëf na ko. Mais
moom moom moo ne Yonent bi moo jëf lii, nga bëgg a bañ bi.
Déglu ba déglu ma. Déglu ma.
D'accord bi loolu waxi lan la?
Waaw, comme da ngeen ne moom moo war a leeral, Te diine ji pour ñëpp la, daf ko war a expliquer mu leer nañ, bàyyi ko fi pour nit ñi bu ñëwee ñu jëfandikoo ko. Waaye du beneen sa Samba wala beneen Demba mooy jógee fële di expliquer nit ñi, parce que ñooñu Yàlla yónni wuñu leen.
Waa léegi Samba bu ne ma yonent bi nee na jullit du fen, nga ne waaw, yonent bi moo leeral ne jullit du fen. Mu ne Samba moomu ñëwaat ne ma yonent bi de ba muy julli ñaari ràkka yii da cee tari Fatiha ak saar, yeneen ñaari ràkka yi Fatiha kese la ci tari. Nga ne ma loolu du leeral, yonent bee ko def de.
Déedéet, loolu yonent bi moo ko expliquer comme leerul, dafa war a wax ne kuy julli Non, déglul.
Waaw, yow da koo da koo jëf ñu gis ko ci kanamam, Loolu du leeral.
Déglul. Déglul, déglul, déglul. Déglul.
Waa àdduna dimbale leen.
Dafay wax ne kuy julli nii ngay def, nangam ak nangam ngay jàng.
Xorom sax.
Non, parce que bu keneen ñëwee expliquer loolu, kooku mën nañu ko bañ a gëm parce que du yonent.
Waaw bu ne waaw kooku bu ne yonent bi nee na nag
Yow daal yàq débat bi nga bëgg, bañ débat bi bañ débat bi am rek, bañ débat bi am rek moo tax ngay wax.
ñëwee ne yonent bi non dafa Defal nànk.
Bañ débat bi am rek.
Defal nànk. Keneen bu ñëwee ne yonent bi nii la waroon def, mun naa ko bañ a gëm parce que kooku Yàlla yónni wu ko, mais yonent bi boo waxee mu day leer.
Sa waay yow alkaati, yow est-ce que tu yow yaa ngi dégg sa bopp? Yow noo def ba jot ci alxuraan? Noo def ba noo def ba jot alxuraan?
Waaw da ngaa bëgg a xalaat, mais li ngay wax waxi caaxaan la.
Maa ngi dégg sama bopp bu baax.
Noo def Mais noo def ba jot, waaw, mais noo def ba jot
Kay yéen kay yéen am problème.
Mais Mais xoola, dañ lay indi lu yonent bi wax, indi la lum jëf, ñaar yëpp lañ
alxuraan yow? Noo def ba jot alxuraan?
Alxuraan dama dama ko jënd marché.
lay indi indi la loo xam ne nii da koo saxal.
Ah.
Par exemple
Mais
Marché laa ko jënde.
Waaw, yow yow dégg moom alxuraan dama ko jënd marché.
waaw
Léegi yow, léegi alxuraan da nga ko jënd marché, léegi ñu nit hadis dañ ko jënd marché. Alxuraan ci marché, alxuraan dafa xëy rek wàcc marché.
Jeex na.
Alxuraan dafa xëy rek wàcc marché. Alxuraan dafa xëy rek wàcc marché.
Waaw moom mii moom nee naa ko riwaaya Wars ak Xafs Xafs ak Wars ñoom ñëpp kenn
Non. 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 Laajoo ma fu mu jaar rek, da nga ne ma nan laa def ba jot ko man.
Waaw
Non, mais loolu moo tax ma la ko wax.
Loolu nga ma laaj ma.
Mais moo tax ma la ko xam, dañ ñoo laaj hadis yi dañ ñoo laaj Xool, dafa ndànk, il faut être cohérent.
Nan laa def ba jot ko man dama dem marché jënd ko.
Dañ ñoo wax ne ñu li nga xamante ni mooy yonent bi.
Yow war a cohérent yow.
Waaw, da ngay déglu, foo nga déglu tamit nga ëpp ëppoo ma làmmiñ, pël nga, pël laa, da ngay déglu rek, wax rek laay def te moom laay jàng.
Waay loolu loolu yëpp Dara indi Dara
Da ngay déglu, déglu rek, déglu. Déglu, waa déglu.
ko nag yow
indi fi loolu yëpp.
Waaw, da nga may déglu, da nga may déglu, dama la wax ne Waa d'accord, hadis yi ñuy wax ni dañ koy weddi la, bu leen xam ngeen droit weddi ko, waaye soo weddi hadis yoo xamante ni 1400 ay mille wala 200 ans la, 300 ans la, war ngaa weddi alxuraan gi nga xamante ni ay nit, ay gaynde indiwuñ ko fi, ay muus indiwuñ ko fi, ay nit a ko fi indi.
Waxal rek. ngeen may dagg.
Hadis yi ngay wax ay nit a ko fi indi, nga mën a gëm ne luñ bind ci alxuraan dara falsifié wuñ ko, lu dëgër la, lu baax la, Nga gëm ko, mu am ay waaye, mais sa waay bu leen ñu fontoon nag quoi, bu nekkee bëggoo débat bi avancé wax ñu.
Ba pare mu am ay différence. Ay riwaaya yu bokkut bii ñu ne la Xafsa la benn, waaye Xafsa ibnu Suleymaan nga xam ne 80 ans après yonent bi la judd.
Saa waay. Saa waay.
Wars
Hadis ñun lu ñu bu fekkee da ngeen ne yonent bi mooy leeral, su ngeen indi preuve da ngeen jox yonent bi nee na, waaye Samba nee na, Demba nee na, te Samba yu Yàlla yónniwu ko, Demba yu sa Yàlla yónniwu ko, loolu dugguñu ci loolu. Bu dee wóolu ngeen li seen preuve, da ngeen indi lu leer.
Xam nga yow waa déglu.
Léegi yéen seen julli ñaar ràkk yi, ndax mën ngeen ñoo leeral ak seen li ngeen di gàttal ci julli, mën ngeen loo leeral ne yonent bi nee na lii ngeen di gàttal ci julli?
Man léegi man Man bu ma defee sax man d'accord naa
Mais bu leen bàyyil waxtaan wi continuer.
Loolu ci biir débat bi lay am, mais moom li mu
yonent bi nee na.
Waaw Waaw, mi ngi noonu moom loolu la wax.
leen wax kay leer na. Loolu ci biir débat bi
Léegi bàyyil ñu continuer, bu dee bëgg ngeen débat bi dem rek, bàyyil ñu eggali.
Waa léegi xaaral Débat teg, xaaral, maanaam règlement bi dafa simple, maanaam règlement bi simple na. Dafa mel ni yéen di ngeen a bëgg a daw débat bi. Débat bi dafa simple. Yéen da ngeen a wax ni képp ku gëmul yonent bi weddi, maanaam képp ku gëmul wax yi ñuy wax ni ci yonent bi la jógee, da ngaa weddi Yàlla. Léegi ñun ñu ne waxu yonent bi ñun weddi wuñ ko, mais léegi yonent bi fa mu waxee loolu lañ soxla, ñun loolu rek lañ soxla. Maanaam képp kuy wax ni ku weddi yonent bi da nga weddi diine, da nga génn ci diine. Mais léegi yonent bi fa mu waxee kay, loolu xanaa am nañ droit nag laajte ko. Loolu kay lu simple la. Comme ñun dañoo bëgg a wax ni ñun alxuraan ji moom la yonent bi topp, te ñun moom la ñuy topp. Yéen ngeen ne déedéet, am na leneen. Mais yonent bi comme moo leeral kay, moom li mu wax leer na. Suñ nekkee ci benn masala bu mu munti doon, nañu wax fan la ko yonent bi leeralee, ndax moom mooy leeral. Ñun amuñu problème boobu, mais yonent bi fan la ko leeralee, loolu simple na, loolu jarul ñuy daw débat bi. Su fekkee pare nañ pour loolu, bismillah, ñu commencé débat bi ak question bu ngeen mënti indi kay, loolu du problème.
Léegi Xaadim nekku fi, jël naa débat bi, léegi ñañ tàmbali ci julli gi.
Wuyu ma yow kii Ibra Faati.
Balay sa.
Ibra Faati.
Maa ngi lay dégg.
Waaw, pare nga ci règlement bi yow, d'accord nga?
D'accord naa ci règlement bi. Bismillah, ñu tàmbali.
Non, Ibra Faati, man kay dama non d'accord nga wala déet?
Nee naa la waaw.
Saa yoro la ñuy déglu, Pape, yoro la ñuy déglu, bismillah, yoro la ñuy déglu.
Kon maa ngi ziarat ñi fi nekk ñëpp, di rafetlu encore invitation bi, am na solo.
Man de li may njëkk a fi may njëkk a taxaw sax mooy aaya boobu ñu indi ñoom am na solo trop, parce que buñ nee bil bayyinaati wa zubur daan ne wa anzalna ilayka zikra tubayyina linnaas, dama wax ni maanaam bu ñu buggee tàqalikoo rek xam ni dëgg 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 Yàlla li ñuy wax leer na wala déet. Ñun taxawaay bi ñu am ci maanaam jëf yi nga xam ne moom la Yàlla joxe ci diine, jëf yooyu mooy li nit ñi xam ba pare, loolu la Yàlla di ñu digal. Maanaam Yàlla indiwul lu bees, sànq wax naa ko, maanaam indiwul wax yu bees quoi, maanaam du nekk loo xam ne lu bees la lu nit ñi xamul, parce que Yàlla bu ñu waxee maanaam comme ni ñuy wax nañu topp nit. Topp nit ñun xam nañ ko, maanaam bu Yàlla bu ñu waxee nañu topp Yàlla, xam nañ lan mooy topp Yàlla, parce que bu ñuy topp nit ci la lañ koy topp. Maanaam doo fekk benn Pape Malle, benn Samba Boy nga di ko topp, ci lan nga koy topp? Bala nga koo topp dafa am lu mu lay indil, lu mu munti doon wala lu mu lay yokk. Léegi loolu lan la? Yonent bi dañ koy topp, loolu c'est normal. Léegi aaya boobu nag dafa nekk aaya bu am solo, parce que boobu mooy départager lépp. Dama wax ne boobu bu ñu indee fu ko yonent bi ne aaya boobu Yàlla moo ne ma man maay leer Alxuraan, bu boobaa dina simple. Léegi nag jëf yi nga xam ne moom la ñuy jëf ci diine, bu boobaa benn bu ci nekk dinañ xam fa la ko yonent bi jàngale. En tout cas ñi nga xam ne dañuy topp Alxuraan, man pour man loolu simple la, parce que sànq maa ngi dégg am ku koy wax di wax ni maanaam nañ ñëw ci jëf yi ñuy jëf, daal ne par exemple lu ci mel ni njàpp dafa am li nga xam ne moom mooy ay farata, ay sunna. Lu ci mel ni julli day am ay farata ak ay sunna. Léegi dëgg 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 farata bi ak sunna bi, farata bi ak sunna bi lu mu doon, fan la ko yonent bi kiiwee. Bon, léegi nag damay bàyyi ñoom ñu tàmbali, parce que comme ñoom ñooy indi débat, ñoom ñooy xam fu ñuy dugg, ñoom ñooy xam fan lañ bëgg a tàmbalee, ci ban ba ci ban jëf lañ bëgg a tàmbalee. Bu ko defee ñun ñu dugg ci loolu.
Waaw, mën ngaa continuer. Julli bi la ñuy wax, julli bi la ñuy wax quoi, moom la ñuy wax julli. Nan la ñëwee ci Alxuraan, nan ngeen koy defee julli bi, kayfiye bi?
Waaw, julli damay wax souvent benn mbir bu simple, damay wax ni julli yonent bi fii la ko fekk ba pare, maanaam yonent bi ñëwul indi julli comme ñun ni ñu ko xam, ni ñu ko waxee di gëmloo ni yonent bi moom moo dem jëli julli ca aras, xaw ma ca fu mu ko jëlee. Loolu ça n'existe pas. Yonent bi demul jëli julli, yonent bi fii la fekk julli. Dafa fekk ay yonent yu ko jiitu, ay peuple yu ko jiitu doon julli. Donc yonent bi ci boppam bi mu ñëwee, Yàlla taxawloo ko julli, muy taxawal julli comme ni ko yeneen peuple yi doon taxawalee. Donc kon julli nekkul lu bees. Léegi nag su fekkee dañuy bëgg a dugg, bon, je sais pas ci lan ci julli nañu wax, maanaam lu ko jëf yi ñuy jëf ci julli yëpp mi ngi ci biir Alxuraan.
D'accord, kon sa temps da nga koy arrêté foofu. Kon li nga leeral mooy wane ni julli bi yonent bi doon julli newul lu bees, moom daa daan topp yonent yi nañ daan jullee, ku mel Seydina Ibrahima, Seydina Isa, seen julli yooyu la yonent yi ñëwaat def, su ma la déggee. Wala Pape, déggoo ma?
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Waaw, ma ne loolu nga saxal ci yonent bi, n'est-ce pas?
Waaw, loolu laa saxal ci yonent
Waaw, da nga saxal ni yonent bi julli bii ñuy julli ñun indiwu deful lu bees, da doon topp li nga xamante ni moom la yonent yi doon jullee, mais si mel Seydina Ibrahima, Seydina Isa, Seydina Moussa, ñooñu seen julli yooyu la indi. Kon baax na.
Waaw, te lépp lu ñuy def ci julli tamit mi ngi ci biir Alxuraan.
Waa lépp lu ñuy waa léegi dañu moo tax ma bàyyoon la temps bi pour nga eggali leeral li ñuy jullee, comme wax nga ko foofu, nga leer ci Alxuraan ne nii la ñuy jullee, nii li aay ñu wax li loolu nga loolu tax ñu bàyyi la temps.
yonent bi doon
Mun naa la dolliwaat temps bi, defal la 5 minutes, mais c'est juste pour ñu gën a gaaw, mu cohérent rek, mu gën a jàll.
Mais Pape, laaj ko buy ñëw na saxal julleem gi moom.
Non, man Pape laa bëgg mu xam. Xoolal, il faut moo Ibra Faty ñu xam lu ñuy débattre. Est-ce que comprendre nga rek? Man awma problème pour ñoom na dina xaajale.
Man damaa na man li ma bëgg mooy, xam nga man dafa am lu ma
Defal ma 5 minutes, man ma wax, man comme que amul lu
li lënt ci moom ci julli, bu ñëwee moom di saxal julli, moom mun na ñëw weddi, maanaam weddi ni man li ma wax du dëgg. Comme ça man bu ko defee danaa xam daal laay leeral ci julli, maanaam lan moo ko jaaxal lu nekkul ci Alxuraan ci julli, lu mu munti doon.
Problème alkaati, ma awma problème pour ñoom ñaar ñuy waxal ma may seen diggante. Dama bëgg a leeral ñiy dégg ak moom li muy sax, li mu jot a wax daa leer. Daf ne julli gi yonent bi, ñun yi ñuy julli ni ñun jullit ñi, yonent bi da ko maanaam sosu ko, lu mu fi yàgg a def, loolu laa ko laaj, lu mu yàgg a def la. Léegi xam nga loolu tamit dañuy soxla dalil ci biir Alxuraan pour wax ñu ne yonent bi ni la toppee woon diw sàngam mi doon julli. Moo tax ñuy leeral. Léegi bu Xalil ñëwee moom it, bu nekkee loolu lay jàpp, mu wax loolu, loolu laa soxla, ñoom ñaar ñooy wax. Donc bismillah Xalil, kon ñëwal.
Waaw kay, bismillah, barke borom Tuuba. Man li may saxal mooy ni may jullee nii la, dama leen koy wan ba pare. Bu ma liqaamee dama naan allahu akbar, yëkkati saay loxo, tari faatiha ako saar, rukon, dal foofa, siggi dal fa, sujjóot dal fa, siggi dal fa, toog, daal di sujjóotaat, Su may jug mu jugaat, bu may toog taaya ma toog taaya. Loolu lépp ma ngi ci xaddis yi, nii ma ko toftalee nii ma ngi ci taaya yi, ma ngi ci xaddis yi, te yónnent bi moo ko def. Damay tàmbali ci julli tosbaar par exemple, maa ngi ci Buxaari 757, yéen ngi may dégg, astaghfirullah, 759, 759. Déglu leen, yónnent bi lañ wax mooy indi ay mbiram. Kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yaqra'u, di jàng mooy def kon fii rak'atayni ulayayni min salaati zuhri, ñaari rakka yi njëkk yi ci julli tusbaar, bi fatihatil kitaab bi day tari fatiha, yónnent bay wax de di tari, wa suuratayni, jàng ñaari saar, yu tawwilu fil ula, saar wu njëkk wi da koy guddal, wa yuqassiru fi thaniya, saar wu gàtt wu ci topp ñaareelu rakka bi da koy gàttal, wa yusmihul ayata ahyaanan, ñun dañ daan dégg aaya yi yenn saay. Wa kaana yaqra'u fil asri, takkusaan day jàng bi fatihatil kitaab bi wa suuratayni, day jàng fatiha ak saar ci ñaari rakka yu njëkk yi. Wa kaana yutawilu fil ula wa kaana yutawilu fi rakkatil ula min salaati subhi, julli suba tamit rakk bu njëkk bi da koy guddal, wa yuqasiru fi saaniya, ñaareel bi da koy gàttal. Kon julli suba ñaari rakk la daan julli, leer na. Léegi nag mouvement yépp dama la koy won, mouvement benn par benn, comme ni ma ko waxee, kàbbar, rukon, sujjóot. Loolu maa ngi ci Buxaari 757, 757, yonent bay leeral di jàngale, 757. Dégg nga, yonent bi dafa am ku ñëw ci jàkka ji daal di julli, ni mu jullee baaxut. Déglu leen, anna nañ jëlee ci Abi Hurayra mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam daxalal masjida fa daxala rajulun, benn waaye daal di dugg, fa salla fa sallama, mu julli daal di sëlmal ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu nuyoo yonent bi fay ko wa sallama, fa radda, mu delloo ko, wax xaala, mu ne ko irji fa salli, ni nga jullee baaxul, demal julliwaat, fa innaka lam tusalli, ni nga jullee baaxul. Mu def ko ba muy ñetti yoon, mu ne ko lii laa man, dimbale ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ko iza qumta, mooy leeral, boo jugee ila salaati di julli, fa kabbir, kabbaral, indi naa kabbar. Kon su maqra, nga jàng maa tayasara maaka min alquraan, li jàppandi ci yow ci alquran. Te waxoon naa la ci beneen xadis bi 759 ne day jàng fatiha ko saar. Su marka, nga rukkoo, suma xataa tatma inna, ba nga dal foofa, toog fa benn instant, raake xam gis nga da ngay rukkoo am fa benn diir, su mar fax nga siggi ci rukkoo, xataa taxtadi la, ba nga dalaa doo yàkkamte, xaa iman ba taxaw, su mas jut nga sujjóot, xataa tatma inna, ba nga dal, saajidan di sujjóot, su mar fax nga jugaat ci sujjóot, xataa tatma inna jaalisan, toog. Ñi ñu xam ne kii nga wafan zalika fi salaatika kulliha, defal noonu ci sa julli gépp. Samay mouvement ngi noonu ci julli. Su bëggee béral ma wan ko fu ñuy béralee, su bëggee yelu ma wan ko fu ñuy yeloo. Subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah, taaya nu mu ci bëgg, salaatu ala nabi gi ñuy def ci julli gi lépp na ma laaj rek, na ma wax fii lañ koy defee. Kon man damay saxal samay mouvement ba pare wax samay mouvement ci yan xadis la nekk. Damaa bëgg mu saxal ay mouvement moom di début à la fin. Nee na julli yonente bi fi la ko fekk, na ko fi fekk. Ñooñu nan lañ ko doon defee, nan la ñuy duggee alxuraan? Maam Adama, bu dee maam Ibrahima la ko jëlee wala maam Adama, n'importe, nuñ daan dugalee alxuraan ci biir julli gi. Dañuy tàmbali, dañuy wax allahu akbar, lan mooy dalil bi? Wala buñ tàmbalee rek dañuy prier, wala dañuy tari fatiha, wala dañuy tari saar, ban lañ ciy njëkk a def? Buñ paree dañuy dem directement rukon. Kan moo wax ne noonu lay teglee? Man yonent bi dane boo defee lii teg ci lii, boo defee lii teg ci lii. Loolu processus boobu laa bëgg mu leeralal ma ko. Li ma wax nag dafa leer. Li may laaj maanaam mooy bëgg ni ma tegee processus. Man yonent bi dane da ngay kàbbar, tari, boo taree nga rukkoo, siggiwaat, sujjootaat, siggiwaat. Xam nga loolu dafa leer. Non, loolu laa bëgg man mu ne ma alxuraan nee na da ngay def lii, def lii, boo defee lii bii nga ci war a teg. Su loolu leeree rek incha allah lépp leer. Maa ngi daaneel foofu incha allah bam ñëwaat. May naa ko saa 14 secondes.
Ok, am na solo, jërëjëf. Yaakaar naa ni li ñu waxoon ci début bi loolu ñëwut, mooy maanaam yonent bi ci boppam fu muy jàngalee julli, te loolu gisuma ko. Xadis yi nga indi yëpp, yonent bi du moom moo doon wax wala muy jàngale. Donc bu nekk lu am solo. Donc maanaam génn nga dëgg-dëgg li nga xam ne moom nga waxoon ci sa début, li nga xam ne da nga cee d'accord, mooy maanaam yonent bi ci boppam day jàngale julli wala boog moo koy leeral, te loolu yëwut. Xadis bi nga indi Nit mooy ñëw di nettali naan yonent bi gis nañ ko, wax na lii, def na lii. Yonent bi moom amul fenn fu mu jàngale. Donc Pape Malle moo ñëw naan gis naa Ibra Faati def na lii, def na lii, def na lii, waaye Ibra Faati moom taxawul ne kaa leen booy julli nii ngay def, nii ngay def, comme ni ngeen ko waxee, parce que te loolu mooy seen règlement. Donc mu nekk lu am solo. Donc ma teg foofu sama loxo. Donc li may ñëw ci li ma waxoon ci julli ba léegi, ma ne yonent bi ci boppam fii la fekk julli, ndax ay yonent yi ko jiitu woon dañ daan julli ak yeneen i jëf yi nga xam ne aussi muy koor ak lu munti doon. Te loolu dina tax mbir mu mun a leer. Mooy lan? Wax naa ko sànq, ma ne Yàlla ci boppam li nit ñi xam lay wax ak ñoom, li nit ñi xam loolu leen digal. Nit su fekkee Yàlla def ne ko te mu taxawal julli, te ñi ko jiitu woon daan taxawal julli, nga xam ni Yàlla ci boppam am na benn aaya boo xam ne mën naa koy indi souvent, may wax ne Yàlla ci boppam moom mooy wax ni lii ci boppam, maanaam ca ña nga xam ne sax ña ñu jiitu woon noonu lañ ko doon defee. Lu ci mel ni fi muy wax ni Muhammad rasulullahi walazina maahu ashiddaa'u alal kufaar, mu ne ruhamaahu baynahum taraahum ruk'an sujjada, nga xam ne ñi nga xam ne ñoom ñoo doon jiitu ci boppam nan lañ ko doon defee, Yàlla daf koy expliquer. Mu ne yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min asari sujud zalika masaluhum fi tawrat wa masaluhum fi injil. Li nga xam ne ci boppam ñooñu jiitu woon, nga xam ni ña jotoon Tawraat ak injil ci boppam, ñoom ci boppam dañoo xamoon julli te daan ko defee comme ni nga xam ne moom la ko yonent bi ci boppam di defee. Te léegi nag jëf bu ci nekk, comme ni nga ko waxee, muy taxaw, rukon, sujjóot, wala lu ci mel ni tarib alquran, nga xam ne sànq maa ngi gis yaa ngi indi ci sa biir xadis bi aaya boobu di wax ni faqrawu maa tayassara min alquran. Yàlla ci boppam moom moo ñu xamal la nga xam ne moom ngay tari ci biir julli. Donc kon loolu nekkul loo xam ne maanaam yonent bi ci boppam moo ko fenk wala dafa dem ci li ko fenn, mu nekk loo xam ne aussi lu am solo. Bu dee aussi lan ngay laajte ci julli, maanaam comme li nga wax, maanaam kayfiyaatu julli, maanaam loolu mooy li ma wax dès le début, maanaam yonent bi ci boppam comme fii la ko fekk. Donc loolu lu ñu xam la, Yàlla ci loolu la ko woo. Mi ngi mel ni nga ne tey par exemple Yàlla bu nee nañ sangu par exemple, ngay wax ne nan la ñuy sangoo, da ngay dem root ci robinet wala da ngay dem root ci teen bi wala da ngay def nii, da ngay def nii. Loolu nit xam la ba pare. Donc Yàlla bu la ko waxee def ko, jëf gi mu lay wax def ko, xam nga ko. Donc la bu nee taxawal rukkoo sujjóot, loolu xam nañ lu mu doon. Bu nee taril alquran wala taril la nga bën ci alquran, loolu xam nañ ko. Waaw, donc kon li ma bëggoon a daanelee mooy maanaam la ñu waxoon ci dès le début, yaakaar naa ne da nga tegg loolu. Mooy maanaam yonente bi ci boppam xam nañ ni na ngeen waxee ni moom moo leen koy jàngal, yonente bi jàngalewu leen ko noonu. Te boo demee ba léegi ci alquran, damay wax ni sànq yaa ngi wax ni bu fekkee ne da ngay tari, da ngay béral wala da ngay xaw ma da ngay yellu, loolu aussi fañ koy defee mën nga mu ko indil. Damay wax ni boo demee ci alquran, la Yàlla doon tere yonente bi ci julli ci boppam, yéen ci loolu ngeen nekk di ko def. Nga xam ne ci boppam du béral ak yellu ci boppam, Yàlla daf koo tere yonente bi ci julli. Wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha la ko wax, bul béral te bul yellu. Ñaar yooyu yëpp Yàlla da ko tere. Léegi nag nga ne ma ci biir julli da ngay béral wala da ngay yellu, fañ koy defee fan, bu ma bëggee nga wax ma ko. Donc loolu nekk problématique. Ñaari Yàlla tere yonente bi yëpp ci ngeen nekk. Donc kon bér na ni yonente bi jàngalu leen julli. Loolu ci boppam rek dafay révéler ni yonente bi jàngalu leen ko comme ni ngeen ko waxee. Mais Buxaari ak keneen ak keneen ki ngeen topp, comme ni nga ko indee ci seen xadis yooyu, kooku ngeen topp, kooku moo leen doon jàngal julli. Donc maa ngi yemale foofu en attendant.
Sëñ Bébé teg bu dee yaay ma deere.
Man kay saa yi man moom.
Man damaa laaj ni ñuy jullee ci Alxuraan, waxuma ndax julli ñëwoon na fi, même ña fi ñëwoon sax d'accord naa ni ñuy jullee ñoom.
Mais leeral ñu loolu ñu jullee.
Man léegi moom dane li ma wax yonent bi waxu ko. Waa xaaral ma taal sa caméra bi wan leen ko nag. Yéen
Comprendre ñoom xam nga alkaati mi ngi koy wax, man li ma bëgg a xam ndax dañoo bëgg parole audio yi yu yonent bi lañ soxla wala lan lañ soxla.
Waaw.
Ndax su nekkee da ngay, non, dama bëgg a xam alkaati moom def ne non, mais da ngeen di yàq débat bi quoi.
Bàyyil ma ñëw.
Bébé xaaral, affaire bi dafa simple. Ya yow xam nga nit bu waxee ni yonent bi moo lay jàngal, yow waroo wax ni Buxaari boo demee page temps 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 gis nañ yonent bi mooy julli, wala xaddasanaa diw, xaddasanaa diw ne diw wax na ne gis nañ yonent bi mu ñëw taxaw def nii def nii. Déedéet, yonent bi du fekk da ngay Pape Malé gis nañ ko, yonent bi moom mooy ñëw nii booy julli.
xaaral ma ñëw.
Donc loolu dafa simple quoi, wax
D'accord. Xam nga sànq dama pour tënk débat dama leen wax loolu, dama leen su nekkee da ngeen di bañ ñu jëlee nañ ci jiw, jëlee nañ ci jiw, alxuraan gi xëyul wàcc ci kaw asamaan, dafa jóge ci ay loxo jiw ba jot ba bañ jot si. Donc il faut tamit, il faut être logique quoi.
Xam nga.
Anzalna ilayka zikra litubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim. Aaya bi ci kan lañ ko
Waaye yow kii bàyyi ma débat kii nag bu ñu paree nga doog
kii ci kan lañ ko jëlee ba mu àgg ci yonent bi?
Xam nga yéen
Ibra Faty xaw ma ndax nabi mi ngi lay gisam déet mais ñi ngi bëgg a
Mais bi teg depuis sànq mu ngi wax nga bàyyi ko mu wax, lu tax nga bañ?
Nabi lu xonq lu bulo lii
Waaw, nabi damay ragal dafay nelaw rab, nabi damay ragal dafay nelaw, du mën a feeñ.
Waa Xaaral ma lii ko rek, dama leen a bëgg a wan ne yónnent bay wax, man waxuma, déglu leen. Yónnent bi sallallahu alayhi wasallam mooy wax waa ji naan ko ni nga jullee baaxul, nii la ñuy jullee. Yow nga dem kan moo wax?
Xadis bi fi mu tàmbalee.
Bismillahi xadasanaay xadasana Muhammad Ibnu Bashar qaala xadasana Yaxya an Ubaydillah qaala xadasani Saïd Ibnu Abi Saïd an abihi an Abi Hurayra anna rasulallahi ko yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam daxala dugg na al masjida jàkka ja, fa daxala rajulun benn waay daal di dugg, fa sàllaa mu julli, fa sallama ba mu sëlmalee ñëw ci yónnent bi daal koy nuyu ala nabi, gis nga, fa sallama ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, fa radda mu delloo ko, wa xaala yónnent bi wax de ne ko irji' dellul, fa salli nga julli, fa innaka yow lam tusalli ni nga jullee baaxut, julli woo. Fa rajaxa yusalli kama salla suma jaa fa sallama ala nabi, mu dem julli comme ne mu jullee woon, mu dikkaat nuyu yónnent bi. Fa xaala yónnent bi wax ne ko irji' fa salli fa innaka lam tusalli, julli woo, salaasan ba muy ñetti yoon. Fa xaala waa ji ne ko wala baxasaka bil xaq, maa ngi gën ci ki la yónni ci dëgg, maa uxsinu mënumaa def lu gën a rafet lii, xayruhu maa uxsinu xayruhu, fa allim nii jàngal ma. Yónnent bi jàngale nga ne fa allim nii jàngale ma. Fa xaala yónnent bay wax de, Abu Hurayra waxut, kenn waxut, xam nga waxuma la yónnent bi mu ne ko ida qumta boo jugee.
Kan moo wax fa qaala? Kan moo wax fa Qaala bi kan moo ko wax?
Rasulullah. Rasulullah.
Fa qaala déedéet, fa kan moo wax fa qaala bi?
Abu Hurayra moo ne yónnent bi mooy wax, wala bëggoo dégg loolu? Léegi lu ngeen bëgg léegi, wax ma loo bëgg, wax ma loo bëgg, ma indil la ko.
Continuel, continuel.
Isa qumta yónnent bi nee na ko boo jugee ila salaati di julli. Xam nga yow léegi wax nga faqarawu maa tayassara minal qur'aani, loolu fan la ci julli la wala boo toogee sa kër? Yàlla waxu ko fi de. Man nag dama naan la boo jugee di julli, xam nga lii moo leer, boo jugee di julli, isa qumta boo jugee ila salaati jëm ci julli, indil ma alxuraan fu mu waxee ne jàngal alxuraan booy julli. Fa kàbbir na nga kàbbar, allahu akbar, loolu mooy kàbbar. Te maqra nga jàng maa tayasara mahaka min alxuraan, li jàppandi ci yow ci alxuraan. Waaye lii leer na, julli la ñuy waxtaane de, lii amut ci alxuraan, lii may wax nii. Su marka nga rukkoo ata tatma inna ba nga dal raake xan ci rukkoo boobu nga rukkoo, bu doo rukkoo rek yàkkamte parax parax. Su mar fax nga siggi ci rukkoo ata taxtadi la ba nga yemoo xaa iman taxawaat ne jonn. Su mas jut nga doog a sujjóot. Summa saa suñ ko waxee mooy après soo defee lii après nga teg ci nangam. Xataa tatma inna ba nga dal saajidan ci sujjóot boobu. Su mar fax nga siggi xataa tatma inna jaalisan ba toog dal. Defal nii wafal zalika fi salaatika kulliha. Yonent bay wax di wala fi ma waxoon ne yonent bi day tari mooy beneen xadis bi.
Léegi yow lii nii xam nga du julli yëpp.
Yaay débat yow, yaay débat Yow.
Li des bëri na.
Li des man dama koy indi.
Te beneen bi kii Kii kan moo ko xamaloon ne ñuy jullee ba avant?
Li des dama koy indi.
Xam nga kii mu ngi doon julli.
Yonent bi ko xamal. Boo demee ci xadis bi nekk ci ginnaaw yonent bi moo jàngale ne képp ku tari
Julli bi mu doon julli.
Mais yow alkaati, yow alkaati, yow débat woo, mais da ngay déglu comme ñun ni ñu toogee am sagesse su déglu, da ngay dégloo noonu. Loolu moom mooy yoon.
Sa waay. Waxuma ak yow de.
Léegi déglu.
Ibra Paté laay waxal.
Da ngay déglu.
Xadis bi nekk ci ginnaaw 556, yonent bi moo ne xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam anna nabi anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xaala, yonent bay wax laa salaata kenn amul julli, laa salaata diit ak julli liit muy am julli li man ñeel ka nga xam ne lam yaqra jàngut fatihatal kitaabi. Ku jàngut fatiha sa julli baaxut. Yonent bi day jàngale
Lii mooy lan encore?
Mooy lii da lay wan ne fatiha farata la ci julli.
Mais lii sa da ngeen si am problème.
Xoolal alkaati, may ñu tuuti s'il te plaît, comme da nga bëggoon ñu génn ko, génne nañ ko léegi.
Sa waay dafa
Xaaral rek, li ma bëgg mooy comme dañu eggali, nañ ko eggali. Xoolal alkaati, buñ duggaat indiwaat yeneen sujet, Est-ce que comprendre kii wan na kay fii ne yonent bi moo ko jàngal niw diw sàngam mu di ko def. Léegi da ngeen di mën a gëm ne nangu waa xaaral, waa may ma rek, may ma rek, waa may ma rek ñu eggale débat bi, may ma rek.
Bi day julli, day jàngale ci wax, day jàngale ci jëf. Loolu lañ
Alkaati nag da ngay plané quoi.
Man
Xam nga man sànq bi ngay wax mënoon naa couper sa micro, mais dama bëgg comme man wax naa, yow it soo waxee du ma bàyyi, man aw ma problème, mën naa bàyyi nga wax. Mais comme da ngeen am jafe-jafe fan la nekk, génne na ko, moo wan leen ko. Léegi da ngay am ngoru gëm ko wala bañ koo gëm, ñi ci suuf mën nañ ko gëm wala ñu bañ ko gëm, c'est bon. Léegi yéen da ngeen ñëw seen kayfiya fi ngeen wax ni ngeen di jullee. Non, bàyyi loolu rek, bàyyi leen.
Li ngay wax ni
Il n'a pas le droit de parler parce que yow yaay modérateur u xoolal, yow yaay modéré débat bi, moom amul droit wax. Kii wax mooy Pape Malle, ñun ñu noppee noonu la war a noppee, da nga war a noppee.
D'accord, léegi may leen ñu, may leen ñu léegi. Waaw, d'accord, baal leen ñu, baal leen ma, baal leen ñu. Léegi alkaati, may ñu tuuti. Comme kii wax na kayfiye bi, su la doyul doy, amul problème, su doyul Pape Malick doyu ko, amul problème. Mais léegi waaw, d'accord.
bi bu dee Pape dafa lott ci affaire yi rek.
Waaw, léegi Pape, da ngay ñëw, Pape, da ngay ñëw wan ñu kayfiye yéen ni ngeen di jullee ak ni ko alxuraan génnee. Comme kii def na ko, sunna la nekk, doyu leen, amul problème, am ngeen droit mu bañ leen doy, mais indil leen ñu alxuraan nan leen di wax ni ngeen di jullee ak kayfiye bi, mu jeex, Loolu lañ soxla.
Loolu laa la laaj man.
Lim leen wax lu leer la.
Waa léegi Pape am na droit bañ ko nangu, amul problème, nangu ànd nañu ak moom.
Li ma bëgg, comme ni yónnent bi wax nii ne ko boo jugee jëm ci julli, boo jugee jëm ci julli defal nii, def nii, na ma alxuraan wax ne boo jugee jëm ci julli defal nii, def nii.
Lii Buxaari moo ko wax nag, yooyu tamit lii yonent bi waxu ko. Bu ñu sonal.
Waa léegi baax na, léegi moom Léegi d'accord, léegi wax leen ñu yéen, wax leen ñu yéen alxuraan gi ngeen di topp lan la leen wax nan ngeen di jullee ak lépp, wax leen ñu loolu, loolu lañ soxla, garaawul.
Buxaari la.
Buxaari li mu indi baaxul, d'accord, amul problème, wax leen ñu foofu ñu noppalu quoi, ñu avancé. Pape, ñëwal.
Ngeen jullee yéen seen julli saxlu yéen ko ba bëgg ñoo sonal fii ak wax lay ñuy julli.
Copain, xoolal yaaram, bu dee da ngaa bëgg débat rek, xoolal, su dee da ngaa bëgg débat après mën ngaa ñëw Akhla TV. Waaw, Akhla TV mi ngi fi, après ngeen débat ngir yàlla bu leen saboté.
17 heures ba tey nelawuma démb, ba ma wàccee ba tey maa ngi xoole nii te 7 8 heures jot na ci suba. Libéral askan wi Pape Malle wala man ma dem tëri.
Il faut ngeen respecter nit ñi tamit. Ay Buxaari waxul dëgg, loolu war ngeen ko rusa wax seen làmmiñ. Bu ko gëmul rek bàyyi loolu.
Yéen ndekete mënu leen a julli, da ngeen doon tooñ nit ñi rek, da ngeen wax nit ñi da ngeen di julli faal ak foofu ne.
Waaw, ba tëjal sa micro, yow kay wax nga ba pare doo tëj sa micro. Donc remarque yi ma defoon sànq am na solo quoi. Bon, léegi nag moom buy laajte na la ñuy jullee, wax naa ko dès le début, mooy julli lu ñu xam la d'abord. Léegi nag li ñuy def ci julli lu mu munti doon, moom laa ko wax ne ko lu ma ci laaj mën naa ko wax fan lañ ko fekk. Ndax indi naa ko fi par exemple ne ko bu dee par exemple kay fii li nga xam mooy taxaw, rukkoo, sujjóot, loolu yàlla jàngal nañu ko. Bu dee lu ñuy tari tamit yàlla jàngal nañu ko, nañ koy taree yàlla jàngal nañu ko. Léegi nag lan mooy problème mu ci suñu julli? Maanaam ñu suñu julli comme moom li mu wax, buñ jullee dañuy taxaw comme ni ko yàlla jàngalee, tari li nga xam ne moom la ñuy tari ci julli ci liñ mën ci alxuraan. Buñ paree dañuy rukkoo, buñ paree daal di sujjóot. Loolu la ñuy def ñaari yoon, muy ñaari ràkk ci ñun, loolu la ñuy jullee. Donc loolu kay répété naa ko par exemple plusieurs fois. Léegi nag moom la mu wax ci julli di wax ni yonent bi moo ko jàngal, dëgg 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 la mu ca waxoon moo ca nekk, moo jàngalewu ko. Léegi nag su fekkee njàngale yàlla moom ci ay nettali lañ ko teg ñun, maanaam yàlla xamal nañu ni kat ay nit dañ daan julli, wax ñu nañ daan jullee, ñun ñuy topp loolu. Lay na ci julli yëpp yëpp aussi nañ ñu ko indilee, ñuy dem di ko xool ci biir alxuraan, luñ ci gisul te xam ne bokkul ci julli duñ ko def. Léegi moom mu ne dañ ko nettali julli ci ni yonent bi la jógee, waaye ña ko nettali julli mooy comme ci téereem ko jëlee, moom ñooñ la gën a gëm ko nettali bi yàlla ci biir alxuraan. Donc souvent man damay wax loolu mooy maanaam ñun suñu débat ci julli ci loolu rek la problème bi foofu lay nekk, mooy maanaam ñaari nettali la yoo xam ne moom mooy.
Yàlla ci biir alxuraan wax ñu ko, wax ñu ko, wax ñu ko ñu dégg ko. Lan mooy nettali yàlla julli?
Jàmm jàmm rek man.
Jàmm, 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 maa tëj sa micro, bàyyi ko, maa tëj sa micro, bàyyi ko mu dem. Jàmm, bàyyi ko mu dem.
Maanaam su kenn di wax man du ma ko dagg, mais bu may wax warul leen ma dagg, bàyyi leen ma wax. Maanaam yàlla nettali bi yàlla ci alxuraan ci julli moom mooy taxaw ak nettalib Buxaari julli ni wax ni loolu yonente bi moo ko doon def. Te nettali Buxaari ci julli di wax ni yonente bi moo ko doon def, boo demee ci alxuraan, alxuraan da koy dàq, parce que doo fa fekk li ñuy jëf fekk ko ci biir alxuraan, loolu doo ko fa fekk. Donc kon loolu mooy nekk problème bu mag bi. Léegi nag bu fekkee nit da wax ni yonente bi moom moo ko jàngal, dëgg dëgg dëgg, bu ñëwee dafa war a wax fan la ko yonente bi jàngalee. Man pour man suñu diine foofu, suñu différence foofu rek la nekk, soriwul.
Moo tax depuis le début bi Xaadimal Xuraan di ñëw di wax ci débat, ma ne ko même débat boobu buñ ci duggee du dem, parce que yéen règlement bi ngeen teg du ngeen ko jëfee. Règlement boobu gëmu leen ko. Bu ngeen waxee yonent bi moom moo leen di jàngal te du ngeen mës a indi fu leen ko yonent bi jàngale, donc loolu day nekk problématique. Léegi nag ñun suñu julli par exemple, suñu waxee ni suñu jëf yi ñuy jëf ci diine, bu ñu waxee ni kat Yàlla moo ñu ko jàngal ci Alxuraan, li ñu Yàlla wax loolu du leen doy. Parce que bu ñu waxee ne ñun nii la ñuy jullee ci Alxuraan, loolu da ngeen di ñëw ni doyu leen, parce que am na ci loo xam ne du ngeen ko fekk ci biir Alxuraan, te yéen da ngeen koy jëfe, te jëfe boobu ngeen koy jëfe amu leen ci benn preuve, ndax du yonent bi benn moo leen ko wax, te du ngeen maanaam loolu mu leen ko gis ci li fi ngeen di wax li yonent bi moo leen ko fa waxee. Deuxièmement mooy du ngeen ko fekk tamit ci Alxuraan. Donc problème bi foofu la nekk, ñu suñu différence foofu rek la nekk.
Pape, man dama lay dagg ba pare joxaat la 5 minutes pour la question ñu relancer ko. Mooy Ibra Faty dafa ñëw wax kayfiitu julli, wax ne nii la ñuy jullee, nii lañ ko jàngalee. Boo ko gëmee, ku ko gëm baax na, ku ko gëmul baax na. Su ma taxawee nii lay tax, yonentu moo ko leeral. Faatee lay jàng, yonentu nii la ko leeral. Rukkoo yi, sujjoot yi la ñuy sabal, yonentu nii la ko leeralee. Yaa ngi dégg? Loolu doyul kenn, doyul leen, amul problème. Léegi yéen ñi Alxuraan doy, da ngeen ñu wax Alxuraan ñaar ràkk yi ngeen wax fan la ko Yàlla indi, li ngeen di jàng fan la ko Yàlla wax, sujjoot yi yooyu yëpp ni ngeen koy defee. Leeral lañu, loolu lañ soxla. Mën naa la dolliwaat 5 minutes. Loolu lañ laaj.
Ak niñ toftaloo par exemple. Yow da nga ne boo dikkee da ngay taxaw, boo taxawee looy njëkk a def? Da ngay ñëw rek taxaw ne bismillahi rahmaani rahim, wala da ngay ñëw taxaw daal ne allahu akbar? Boo paree ci taay bi, kan moo la wax ne boo paree rek directement dama rukkoo? Maanaam processus boobu de 1 à 2, lu tax defoo un def 10, doogu ñëwaat ci deux def trois? Man dama laa wax processus bi ni ma ko yónent bi jàng. Boo defee bii, automatiquement bii nga ciy teg. Ak ci biir julli la ma ko yónent bi waxee nga koy def. Yow Yàlla fan la la waxee ci biir julli da ngay rukkoo, ci biir julli da ngay tari Alxuraan? Faqra'u maa tayassara min Alxuraan, waxu la fi salaati de. Indil ma yooyu noonu, fi salaati laa bëgg a dégg.
Maa ngi jégul, dama appelé. Loolu lañ soxla. Su ko defee moom différence entre yéen, comme moom wax na dara, gëmu leen ko, kenn gëmu ko, amul problème, nañ bàyyi loolu. Mais yéen wax leen ñu ni ngeen di commencé julli ba ni ngeen koy daanelee ak nan la ko Alxuraan indee, aaya yi mu leer, aaya yi leer, aaya yi leer.
Comme ni la ko waa ji waxee, même bu commencé ci maam Aadama, wax ñu maam Aadama nu mu daan processus, mais nettali na.
Loolu la.
Man nee naa la yonent bi ñeenti ràkk la daan julli, wax naa la ko niñ ma ko nettali.
Léegi may ma sama temps ba pare, dafa mel ni
waaw, fa julli jugee yéen niñ daan jullee.
Waaw, bu nekkee julli wu leen ju xala ah Pape, bu nekkee julli wu leen julli bi, am ngeen ci droit, mais wax leen ñu Seydina Isa nan la doon jullee ak nan la ko Yàlla indee ci Alxuraan, Seydina Moussa nan la doon jullee ak nan la ko Yàlla indee ci Alxuraan. Nga leeral ñu loolu kese.
Déglu leen ma, maanaam yéen da ngeen di déglu te du da ngeen di déglu te du ngeen dégg. Un, yonent bi dama ne la fii la fekk julli. Donc mi ngi mel ni sànq jox naa leen exemple, mi ngi mel ne ma ne la yow sangu, nga naan ma sangu fan, nan lañ koy defee. Maanaam loolu nekkul loo xam ne Yàlla lu ñu xamul la, lu ñu xam la. Un, donc léegi la ñuy def ci julli laa la wax, lu mu mënti doon. Xam nga mi ngi ñëw di laajte par exemple, yow léegi yaa ngi laajte lan la ñuy tere ci biir julli, te loolu problématique la. Nee na ma aaya bi nga xam ne moom la wax sànq te mu ne ci biir xadis bi, nee na ma aaya boobu waxul ci biir julli. Yàlla waxul faqra'u maa tayassara minal qur'an, ci nekkul ci biir julli. Te pourtant Yàlla li mu wax loolu dafa leer. Alima an sayakunu minkum mardan wa axaruna yuqatiluna fi sabilillah faqra'u ma tayassara min alquran, faqra'u ma tayassara minhu wa aqimi salat wa atu zakat. Maanaam man damay wax ni problème bi fi mu nekk mooy maanaam suñu duggee ci nan la ñuy jullee ci Alquran, ma indil la aaye boo xam ne ci biir Alquran la nekk te ci julli lay wax, nga ne ma déedéet, nekkul ci biir julli. Loolu problématique la, parce que da ngay tële di indi yow li nga xam ne moom la la yonent bi jàngal. Donc aaya boobu ci lan lay wax soo waxee ne nekkul ci julli? Léegi nga ne ma par exemple nan la ñuy
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.